Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak baaxu Cheikhuna Mouhamadul Fadil, sunu borom boole nu jéggal nu ñëpp te bañ noo jéggale ci sunu tolluwaay, xanaa jéggal nu ci tolluwaay yëpp na mu jéggale Sëriñ Tuubaa ak na mu jéggale Cheikhuna Mouhamadul Fadil. Muy njéggal koo xam ne li nu weesu woon lépp da koy labalaale ci biiram, li nu jëmit te mu wóor nu ne sunu manqué xamal na nu ne danañ ci tooñaat, lu tooñaa bari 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 mu jéggal nu ko bala nu ko def. Loolu lépp xaj na ci biir Sëriñ Tuubaa, xaj na ci biir Sëriñ Fallu. Yàlla na ko suñu borom may ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Mamadou Fadil. Ginnaaw loolu nag nu tàmbali waxtaan wi ci dundu Cheikhna Mouhamadul Fadil. Waxoon naa leen démb ne leen su ma ci dee wax am na ci lool teewe naa ko, waaye am na ci la ci ëpp loo xam ne teewewuma ko. Kon bala may wax war naa leen a wax yéen ñi nga xam ne yéen a koy déglu te fas ko yéenee jëriñoo fan laa ko jële. Su ko ku mu ci neexit nga dellu faa ko jëlee woon seet ba xam ndax li ma la waxoon dëgg la wala déet. Kon Cheikhuna Mouhamadul Fadil li ëpp ci li ma leen ci wax la ci ëpp maa ngi ko jële ci Serigne Bousso al imam. Serigne Bousso mi nga xam ne mooy ilimaani Touba. Serigne Bousso mi nga xam ne Serigne Afiya Bousso ko jur. Serigne Afiya Bousso mi nga xam ne moom Soxna Bousso ñoo bokk ñaari waajur, mi nga xam ne moo doon Sëñ Fallu. Waajuru Serigne Bousso ak waajuru Serigne Fallu ñoo bokk ñaari waajur di ndey ak baay. Tey magit mu yàgg a jaxasoo Sëñ Fallu diiru ba muy dal bi mu dikkee àdduna ba ni noppee gi Sëñ Fallu donc soon ci moom itam. Kon kooku rek doy naa wax. Sama waajur it yu ci bari daanaa ko dégg ci moom mu daan ko wax, yu ci bari it laa ko daloon a bind ca ba mu ko daan wax ngir bañ koo fàtte. Kon su ma leen waxee foofee laa jële ci diggante yooyu ak yeneen sax xëy na yoo xam ne bu mu caagee daa leen tudd fa ma ko jële. Kon li ma njëkkee yéen moo di askanu Serigne Fadilu ci xeetu Mbakke wi. Loolu nag maa ngi ko jële ci ñetti boroomi xam-xam yoo xam ne ñëpp la ñu xam. Ko ci jëkk mooy Serigne Mbacke Bousso, maa ngi mbindam mu bind askan wi. Ka ca topp mooy Serigne Mouhamadou Dem, moom njaareem borom xam-xam ba fa nekkoon bind na téere ci wàllu askan wi, ma nga ak man. Ka ca topp mooy Serigne Moussa Ka mi ñëpp xam, bind na ay way ci wàllu askan wi, moom it lam bind lépp ma nga ak man. Ci diggante ñetti boroomi xam-xam yooyu nag ci laa lay bëgg a tuddee ne la Serigne Fadilu nii la askanoo. Kon moo di ki ñuy waxtaane mooy Serigne Fadilu. Kenn ku nekk xam nga ne Serigne Touba mooy waajuram. Ku xamul it war ngaa xam ne Serigne Touba Maam Mor Anta Sali mooy waajuram. Maam Mor Anta Sali, Maam Abdoulaye Balla Aïssa mooy waajuram. Maam Abdoulaye Balla, Maam Maharam mooy waajuram. Maam Maharam ku ñuy wax Mouhamadul Habib mooy waajuram. Mouhamadul Habib ku ñuy wax Saïd mooy waajuram. Saïd ku ñuy wax Mouhamadul Xayri mooy waajuram. Mouhamadul Xayri moomee la ma sama baay tuddee man. Mouhamadul Xayri moomee nag moom lañ daa wooyee Makayre. Makayre la ko waral mooy tukkulóor moo mënul xaaf, moo tax ñuy wax ka moom Makayre, waaye Mouhamadul Xayri la tuddoon. Mouhamadul Xayri moomee ku ñuy wax Ousmane moo ko jur. Ousmane moomee ku ñuy wax Mayoro moo ko jur. Mayoro moomee nag moo njëkk a jóge fu ñuy wax Fuuta Toora ci barab bu ñuy wax Baabaabe ci gàtt bu ñuy wax Modi Nalla. Demal ci téere Cheikh Mamadou Bachir da nga ca fekk ba tey lii ma la wax. Moom moomii nag moo njëkk a làkk wolof, njëkk a ñëw Jolof. Moom nag gis naa xasida boo xam ne maa ngi la ci indil wenn bayit boo xam ne xasida gu yàgg la lool, waaye Mayoro moo ko def. Ma ngay wax wenn bayit wa mooy haajartu Baabaabe wa fiiha baqiyat aali qadara ruuxi madaama umirat. Maa nga jóge Baabaabe te sama ruu, sama xol, sama xel lépp nga des Baabaabe, ngir xam naa ne mooy sama cosaan, moo tax du ma ko fàtte mukk li fekk maa ngi dund. Kon tegtal la ci ne moo jóge Baabaabe. Yàlla dogal na it dox na nag sama tànk ba egg ca barab ba ñuy wax gàddu moo di nan la. Boo demee ba ñuy wax Wuro Soogi ca bëj gànnaaram ci lu toll ci 60 kilomètre ca biir àll ba, foofee la Baabaabe nekk ca boor tefes ga. Ñu ci dem Fuuta nañu ko seet ba xam ndax li mu wax dëgg la wala déet. Ñu ñëw ak yéen ci mag ñi dañuy wax, gone yi di nettali naan ñi sant Buso ay sërif lañu. Kon ku ñu jurit sërif nga war a nekk. Moo tax ñu daan wax naan Cheikh Mouhamadul Fadil sërif la woon. Ci naka?
Lii ma lay bëgg a limal, maa ngi ko jëlee ci mbindum Sëriñ Njaay Gédé, ci laa ko njëkk a toxale. Ginnaaw bi dem naa Gédé ci Sëriñ Mawlaay Bousso, boobu maa ngi ànd ak doomam ci ñuy wax Mouhamadul Mahmoud Bousso, ma laaj ko ko, mu wanaat ma ko, wax ma ko, ne ma loolu day Sëriñ Mbàkke moo ko génne, wax ma na mu ko génnee. Ginnaaw bi it ci bu yokkut bi may gëstu mbirum Sëñ Fallu, dem naa ci Sëriñ Bousso al imam, wax ko ko, ne ko damaa dégg ñu ne Mbusoo bi dañu di ay sërif, ma bëggoon a xam naka lañ nekk sërif, fekk na nëbb naa ko li nga xam ne moom laa xamoon. Mu dal di dem ci biir ay gaalam, ubbi ko, génn ci mbind moo xam ne bi ma ko seetee moog li ma bindoon ñoo dëppoo, lu dul ñaar yoo xam ne moom fekk naa ko ci mbindam te fekkuma ko ci mbind ma yoroon. Mu ne ma lii day loxob Sëriñ Afe Bousso, sama baay la, mi ngi ko jëlee ci Sëriñ Mbàkke Bousso. Kon ma seet ko ci diggante yooyee nag laa leen di waxe askan wii ma leen di bëgg a wax, mu askan ma bekk ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, incha Allah. Kon soxna si, soxna Awa Bousso, waajuram mooy Sëriñ Mouhamadou Bousso mi nga xam ne moo soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur, ndey ak baay. Sëriñ Mouhamadou Bousso, Sëriñ Ma Bousso ko jur. Ma Bousso ku ñuy wax Matabara, Matabara Hamad, Hamad Ali, Ali Ahmad, Ahmad Abdul Karim, Abdul Karim Saïd, Saïd ku ñuy wax Samba, Samba ku ñuy wax Demba, dem na ci Tukulóor ya. Demba mooy ku ñuy wax Sidiya ko jur, Sidiya Ali yoo ko jur, Ali Sidiya ko jur, Sidiya Ahmadou ko jur, Ahmadou Lamine ko jur, Ahmadou Lamine Souleymane ko jur, Souleymane Hamdara ko jur, Hamdara Lamine ko jur, Lamine ku ñuy wax Busra ko jur, mu dikkaat ci Tukulóor def tuddaat Samba. Mu jóge waat ca dem ci Samba, dem ci Lamine, jóge ci Lamine dem ci Abdourahmane, Abdourahmane ku ñuy wax Samba, Samba ku ñuy wax Aboubacrine, Aboubacrine ku ñuy wax Samba, Samba ku ñuy wax Xiisa, Xiisa ku ñuy wax Ali, Ali ku ñuy wax Ousmane, Ousmane ku ñuy wax Ibrahima, Ibrahima Ismaila, Ismaila Zakaria, Zakaria Souleymane, Souleymane Alhasan, Alhasan Ibrahima, Ibrahima Abdullahi, Abdullahi Jëndoon, Jëndoon Abdullahi, Abdullahi Muhammad, Muhammad moomee mooy doomi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Abdul Qadir Jilani doomi Moussa, Moussa doomi Abdullahi, Abdullahi doomi Yahya, Yahya doomi Muhammad, Muhammad doomi Daawuda, Daawuda doomi Moussa al-Jawni, Moussa al-Jawni doomi Abdullahi al-Mahdi, Abdullahi al-Mahdi doomi Hasan al-Musanna, Hasan al-Musanna doomi Hasan al-Sibti, doomi Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu min sayyidatina Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon askan woowu noonu la demee. Kon Sëriñ Fadilu Sërif la. Foofu nag waxoon naa leen démb na leen Sëriñ Mbàkke Buso mooy ki ko feeñal. Ni mu ko feeñale mooy mu ne dafa gis càllala gi te wóoru ko. Mu am bis nag mu waaj la defuk jaamu Yàllaam, waxanteeg Yonent bi alayhi salaatu salaam ci ndimbalul boroomam, wax ne su fekkente askanoo gi ma askanoo ci yow wér na, na ñëw ma ko, na nga ma ko wan, jox ma ci firnde ci wér. Su fekkente ne wérut, na nga ma ko wan, jox ma ci firnde ci wér, ci la ko tee wér. Bi mu tëddee tuuti, bi mu daataa nelaw, noonu laa dégg ñu nettalee ko ne ba mu daataa nelaw la gis ak càllala gu yeewe ci ndiggam, yeewe ci ndiggal Yonent bi alayhi salaatu salaam, ay per, ay buul yu mel ne ay tax nekk ca, tax bu nekk ñu bind ci turu nit. Mu daal di jóg, tur yooyee mu bind ko, bind tur yooyu mu bind mooy li ma limal léegi. Kon ci gàttal nu yow ñëw ak yow ci kañ la fi Sëriñ Fadilu ñëw ak ci ban barab la ñëwee àdduna. Danaa jox ñaari nettali, ñaar yëpp laa lay jox, ndax benn bi siiw na, waaye bi ci des fekk naa ko ci mbind. Bi siiw mooy Sëriñ Fadilu Daaru Salaam la gane àdduna, loolu mooy li gën a siiw ci mbooloo mi. Waaye nag fekk naa ci mbindum Sëriñ Moussa Ka mu wax ay wolofal, wax ne moom day Sëriñ Moussa, soxna Awa Bousso miy waajur Cheikh Mamadou Fadil moo ko wax ne ko Sëriñ Fadilu day Tuubaa gii la gane àdduna, waaye daf ko gane àdduna nag ci waxtu woo xam ne bii timis ngi bëgg a jot. Ci jamono yooyu fi saasi sëriñ bi yëg ko, daal di joxe ndigal ne na daal di dem Daaru Salaam, bala ñu ko defal dara nañ ko yóbbu Daaru Salaam. Ñu daal ko yóbbu Daaru Salaam, defale ko fa lépp lu ñu defale koo xam ne ki gane nga àdduna. Loolu yi mooy sama bos ca way wa Sëñ Moussa Ka wax ne mooy sama bos. Mu daan jóge Touba moom ci guddi googu di fanaani Daaru Salaam ngir di ko barkeeloo ci ndigal Sëriñ Touba loolee nga xam ne moo ko digle woon ci moom. Kon ñaari nett lépp laa lay jox, bu la ci neex gëm, man fekkiwuma, ñaar yëpp laa lay jox. Kon nee ñu gane ne dina Touba, waaye gis naa ci mbirum Sëñ Moussa Ka it mu wax lii. Ñu bari it ñi xam dëgg dëgg it boo leen ko laajee lii lañ lay wax. Kon bis boobu moo tolloog 27 ci weeru Rajab ci guddi gi nu ne.
Ci at bu ñuy wax Wërsësi. Wërsësi mooy 1306 ginnaaw bu Yonent bi alayhi salaam gàddaay ba am 1306 at, ci la Cheikh Mamadou Fadil gane àdduna ca weer Rajab wa ca 27 fan. Kon nga daal di gis ne Cheikh Mamadou Fadil, Sëriñ Modou Moustapha ji jiitoo na ko fi juróom-ñaari weer yu manqué 3 fan. Ndax Sëriñ Modou Moustapha day mi ngi fi ñëw ci benn fan ci weeru Muharram ci atum Wërsësi di bisub àjjuma. Loolu laa toxale ci ku ko toxale ci Sëriñ Touba. Te nee na jamono yam koy dégg, Sëriñ Touba moo doon wax muy dégg. Kon loolu itam danaa di indil datu tubaab bi, mi ngi toll ak 1888, am na ñuy wax 1886, waaye kat man 1888 laa xam. Su fekkoonte ne tabla nekk na fi ak craie buñ mën a bindee, naa leen woon calcul bi ma def, muy calcul bu wóor boo xam ne bii moo ma won ne 1888 la Cheikh Mamadou Fadil gane àdduna ci atum tubaab mi. Ci biir loolu, ba mu ganee àdduna, boo fekk na Sëriñ Tuubaa mi ngi toll ci di sañ ci Tuubaa ak di ko toppatoo te noppeeku ci. Moo tax mu jox ndigal Sëriñ Mouhamadou Bousso mi nga xam ne mooy maami Cheikh Mamadou Fadil, ndax moo nu wan soxna Awa Bousso, moom la jox ndigal ne ko na nga ko tudd bu bis baa, man talu maa ñëw. Bu bis baa nag mu ne ko boo ko tuddee, boo koy tudd na nga ne Muhammad. Lu njëkk a war ci sam xel ci dàkkental yonent bi na ko ca teg mooy daw dàkkentalam. Ba mu ne Muhammad, moom Sëriñ Mouhamadou moomee Muhammad al Fadil moo njëkk a ci xolam, mu ne kon nag Muhammad al Fadil. Kon Sëriñ Modou Bousso moo ko tudd. Sëriñ Modou Bousso moomee mooy waajuru soxna Awa Bousso. Kon maanaam maami Sëriñ Fadilu la. Foofu nag dir bu gàtt soxna si dellusiwaat Touba. Ba mu dellusiwaatee Touba am nañ fi lu toll ci at wala 2 at. Am xew-xew bu xew moo di soxna Aminta Lo dafa faatu, dafa génn àdduna. Soxna Aminta Lo mooy waajur Sëriñ Modou Moustapha. Li ko waral mooy sëriñ bi dafa nekk ca jàkka ja, te kat booba fii jumaa ji nekk moo doon kër Sëriñ Touba gi. Fa nga xam ne mooy barabu Cheikh Ibrahima Fall ba ñu ko denc, foofa moo doon jullikaay Sëriñ Touba, moo doon jàkka ja. Sëriñ Touba nag nekk ca jàkka ja di julli gee, yéex a ñibbisi, ndox suuf laal soxna Aminta Lo. Bi sëriñ bi daataa ñibbisi, ndox suuf si gaañe ko, soxna Aminta Lo faatu. Moo tax ñu bari di laaj kan lañ njëkk a denc ci Guy Texe. Xaw ma day dañ fa njëkk a denc ku mu doon, waaye ku Sëñ Tuubaa joxe ndigal ci moom day mooy soxna Aminta Lo. Moom la njëkk a joxe ndigal ci nañ ko fa denc. Kon soxna Aminta Lo génn na àdduna, soxna Awa Bousso kon mi ngi fi ak Sëriñ Fadilu ak Sëriñ Mamadou Moustapha. Te booba fekk na soxna Sëñ Mouhamadou Lamine boobu taxagul muy mag. Am na ñu wax ne bokki soxna Aminta Lo ñoo fa ñëw jël ko. Am na it ñu wax ne soxna Awa Bousso moo leen boole woon yor. Waaye lu ci mën di xew, Sëriñ Mouhamadou Moustapha moom demul fenn. Sëriñ Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Fadilu boole, Sëriñ Mo ak Sëriñ Fadilu soxna Awa Bousso boole leen yor. Bi mu leen yoree nag rafetal yor ba lool, yemale leen ci lépp, ci saahir ak ci baatin, xameewu leen ci lenn, yor leen yoru rafet. Lépp loo xam ne lii bu dee lenn mu war ko jox doomam, da koy jox Sëriñ Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Fadilu toog. Ba am bis nag mu seetlu ci sëriñ bi loo xam ne sëriñ bi dana ko def, te mooy soxna si seetlu ne am na diir bu yàgg gis na ne Sëriñ Touba buy ñaanal, bu leen di ñaanal du ñaanal Sëriñ Fallu, Sëriñ Modou Moustapha rek lay ñaanal. Loolu nag jaaxal ko ba mu jàgg mu xaw a metti ci moom, waaye mettit ga la ko waral mooy bëgg xam-xam bu wér, ndax xam na ne ñoom ñaar ñëpp, wax na ne ñoom ñaar ñëpp sama doomi sëriñ lañu, ñoom ñaar ñëpp ku ci am njëriñ amal ma njëriñ. Kon nag naa laaj sëriñ bi ba xam su fekkente ne kii dafa nar ko nar doon ci moom dara, mu teel ma ko wax, teel a jàpp ci, ma teel a jàpp ci ki nga xam ne kii mooy doon ci moom dara. Ba mu ko defee bàggi ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko du loolu, li ko waral moo di damay def buñ jëm see ci man mbaa ma jóg jëm si ci ñoom, dafa am lu may gis ci ñoom, moo di damay seet xool Sëriñ Mamadou Moustapha fekk yonent bi alayhi salaatu salaam di ko car, di ko leewu, di ko yoral boppam. Ma xool Cheikh Mamadou Fadil fekk boromam di ko car, di ko leewu, di ko yoral boppam. Ma daal di xam ne ki nga xam ne suñu borom a ko yor, doylu naa matuk suñu borom ak wattak suñu borom ci di ko ñaanal. Ginnaaw suñu borom a ko yor, jërut ma di ko ñaanal ngir doyloo ko ma doyloo sama borom ci moom, moo tax du ma ko ñaanal. Kii nag li tax ma di ko ñaanal mooy ginnaaw yonent bi alayhi salaam moo ko yor, te man jaamu, te man liggéeykatu jëriñ yonent bi laa, ab liggéeykatam laa, ma fas ko yéene liggéeyal ci moom ngir yore gi mu ko yore. Yaakaar naa ne kon ñàkk gaa ñaaw duutul metti, ndax ku suñu borom yor, yaakaar naa ne yor ba dana war rafet. Kon loolu moo tax Serigne Fadilou ñuy wax naan Serigne bi daana wax ne borom moo ko yoral boppam. Léegi nag ci gàttal ñu.
Ma dikk ak yéen ci fan la dalee. Am na ñu ne biir Touba gi la dale, am na ñu ne Mbàkke Bari. Waaye lu mën di xew, su réewul ak at mi Serigne Touba demee ci géej. Mu dal alxuraan ci loxoy Serigne Touba, moo ko dalal ba moo bind bind wu njëkk wa dalal ko. Wax nañ ne it maam Thierno jaar na ci loxoom ci wàllu alxuraan, waaye yàggut. Jóge ci jaar ci loxoy Serigne Massamba Bousso, yàggul. Jóge ci nag tasanteeg jamono yi nga xamee ne bi ne Serigne Touba mi ngi dem ci géej gi. Ba muy dem ci géej gi nag, boo demee Mbàkke Bari ca sawu jàkka ja, rat ga nekkatu fa, waaye jataay bii ñëkku ci ku mas a gisaat ga. Rat googee ci jàkkee Mbàkke Bari, ëkk ba jóge na fa, waaye taatu ëkk ba ba nga fa. Man de tegoon naa sama ba ci ëkk ba, waaye léegi jàpp naa ne ëkk ba nekkatu fa, ndax baa fu mujjee seetlu wu ma ko. Xóot xóotu taatu ëkk ba moo ko def. Sëriñ Fadilu wax na ci bande boo xam ne maa ngi koy dégg te ñu bari dégg nañ ko, te Sëriñ Mouhamadou Bachir mi am na bande ba, wax na na mu tàggoog Sëriñ Touba foofee ca taatu ëkk ba, moom ak Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Sëriñ bi wër leen, ñaanal leen, ne leen dénk naa leen Yàlla ak yonent bi, maa ngi leen dénk seen borom te liggéey te ñëw. Waaye fekk na mu jox ndigal Sëriñ Mouhamadou Moustapha, astaghfirullah, mu jox ndigal Sëriñ Maam Thierno ne ko su ma demee na nga jóge fii ak gone yi dem ak ñoom Touba. Su fekkente ne mën nga faa nekk ak ñoom, nga nekk fa ak ñoom. Su fekkente ne nag nasaraan si mayuñu la ko, nga seet foo mën a nekk ak ñoom, nga dem fa ak ñoom. Ci biir loolu moo tax Sëriñ Modou Moussa ñëw fii, nasaraan si mayuñu ko, mu dem Mbàkke. Bokki Mbàkke yi wax ko ne ko ginnaaw nasaraan si nanguwuñu nga nekk Touba kat, nu it du nangu nga nekk fii, ndax soo fi nekkee kon dañuy bañ nasaraan si songu nu itam. Maam Thierno xawaa mu jaaxle, waaye mu dem fu ñuy wax Guy Nguraa. Loolu Sëriñ Bousso al imam moo ko wax ci làmmiñam, mu ne mu dem barab bu ñuy wax Guy Nguraa ca sawu Mbàkke la wax. Xam naa tudd ab dëkk, waaye nekk na barab boo xam ne bii ab àll la kon boo xam ne bii ku xamoon barab ba bu ñu lee Guy Nguraa da nga ko xam. Sëriñ Maam Thierno nekk fa diir bu gàtt, waaye mu daal di woo nag Sëriñ Abdourahmane ne ko ñëwal dellu Touba ak gone yi, ànd ak ñoom ba indi leen fii ci jumaa ji, moo doon kër Sëriñ Touba ga. Léegi ci biir loolu mu wax Maam Thierno wax Sëriñ Abdourahmane ne ko na nga fi toog ak gone yi jàng leen fi alxuraan. Kon Sëriñ Mamadou Fadil, Sëriñ Mamadou Moustapha fii la jàngee alxuraan ci biir jumaa ji, te mooy kër Sëriñ Touba gi ci jamono yooyee. Jamono yooyee fi ñuy wax moom Madun Fall moo ko yoroon. Madun Fall moomee mooy bàyyi Sëriñ Cheikh Fall mii ci biir jumaa ji, di jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ ñi balekati jumaa ji ak toppkati jumaa ji. Sëriñ Cheikh Fall moomee, Madun Fall moom moo ko jur. Sëriñ Bousso moom wax ne ma tur jox ma turu Madun Fall, ne ma Cheikh Fall mooy bàyyi Cheikh Fall. Ba mu waxee la wax déggal ma jóge ca nëbb li ma waxoon dikk Sëriñ Cheikh Fall, laaj ko ne ko ndax sa bàyyi nangam ak nangam, mu nettalee ma ko ne ma ko Sëriñ Bousso imam nettalee woon. Tegal ma ca ne ma sama bàyyi day bi mu nekk ci biir kër gi, Sëriñ Tuubaa moo ko fi bàyyi woon. Ba mu ko fi bàyyee donc ba diirub li fi Sëriñ Tuubaa nekkul, nga xam ne dem na ci géej gi wala mu dem Mbàkke Bari, daf daan la daan liggéey mooy bis set néeg yëpp dina ko ubbi bu ko ba mu set, mu defar ko ba mu rafet, mu taal néeg yëpp, naanaam taal ca taal ba nga xam ne su fekkoon ne Sëriñ Tuubaa ñibbisi woon na ca guddi ga it, néeg bu ko ci neex dugg te duñ fa dara, duñ jox dara. Noonu la nekkee ci kër gi diirub 8 at yi Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi. Dégg na ko laaj Sëriñ Cheikh Fall mu ne ma Cheikh Mamadou Fadil de nee na ma jamono yi may jàng fi alxuraan de bu dul ko nag sa baay nekk ni ma dara ñaaw. Kon ma xamee que ne daana ko dimbali ci li ab ndongo daawul mën a ñàkk. Kon ci biir loolu Sëriñ Fadilu fii la jàngee alxuraan. Bi mu wattu alxuraan ba bind ay kaamil te teel ko wat lool, teel a bind lool, te defoon ko rafet mbind, defoon ko wér mbind itam. Rafet mbind gi ñi jàng alxuraan mën nañ koo xamee ci kaamil bi ñu mool, te kaamil boobee kat yaakaar naa ne bu sorewul bu njëkkam ci bu ñaareelam, waaye sorewul ci yi nga xam ne moom la bind. Ci biir loolu Maam Thierno dal koy yóbbu jox ko Maam Mor Jaara, moo ko dalal xam-xam, mu nekk ci moom di jàng xam-xam ba sëriñ bi ci géej gi. Mu mel ni sëriñ bi dafa xaw a joxe ndigal ngir mu desuwaat ci Maam Thierno. Maam Thierno yoraat ko, jàngal ko xam-xam la mu defe ba mu nga xam ne àgg na ci wattu mboolem téere xam-xam yu ci bari. Loolu dama la koy wax, waaye dama ci am firnde, ndax am naa sama mbokkum taalibe boo xam ne bindoon na leetaram yónnee ko Sëriñ Fa, yóbbul ko moom ci Sëriñ Fadilu. Ba mu ko yóbboo ci moom, nekkete biir lettre bi am njuumte ngi ci bopp naxwu ma, naxwu mooy grammaire bi. Nga xam ne Sëriñ Fadilu gis na ko, moo ko jubbantil njuumte ba. Daf koo jubbantil ba noppi wax ko nag, xamal ko ne ko njuumte bi kat li lay xamal ne njuumte la, demal ci Alfiyatu Ibnu Malikin, na nga ca fekk Alfiyatu Ibnu Malikin di wax naan: wa in ataaka ismun muarrafun bi al baada isharatin fanaatun aw badal. Ci Alfiyatu Ibnu Malikin. Te jamono yooya Sëriñ Fadilu yaakaar naa ne làqoon na lépp 70 Teewul nag mu mokkal ko te daf caa tari ay bayit baax ci woowa wax ko ne ko njuumte ba nangam la. Kon loolu moo tax moo xam ne ku bari mokkal la, mokkaloon na mboolem téere yi nga xam ne jàngoon na leen ak yax yi nga xam ne daana ko yër te yàq xam-xam yépp wattu woon na ko. Ci kaw loolu ginnaaw li jaaroon nañ ca te dina gudd gudd nu gàttal dikk ak yow ci Sëriñ Fadilu kañ la jébbalu ci Sëriñ Tuubaa nekk taalibeem ca Ceyeen Jolof. Sëriñ Tuubaa moo wax yónnee ndaw ci Maam Cerno ne ko na nga indi gone ya ci jamono yi mi door a jóge gànnaar, mu indi leen. Gone ya mooy Sëriñ Mamadou Moustapha, Sëriñ Mamadou Fadil, Sëriñ Massamba ak Sëriñ Mor Rokhaya Bousso. Ba ñu ñëwee sëriñ bi wax leen ne leen woo leen bis ne leen dama leen a bëgg a laabiire. Laabiire gi nag moo di xam naa ne jàng ngeen ba xàmmee li ngeen war a def ak li ngeen war a baax ci li nga xam ne mooy diggante sariya ak xaqiiqa. Léegi nag dama leen di laaj ba xam ndax amagul ngeen sëriñ boo xam ne mën na leen a jagal dox seen digganteeg gàllankoor yi adduna, gàllankoor yi saytaane, gàllankoor yi bakkan, gàllankoor yi bànneex, ba du ngeen yàqule dara te seen diggante seen borom jub ngeen àgg seen borom, ndax amagul ngeen boobu sëriñ. Ñu ne ko waaw waaw. Ñu ne mu ne leen mooy kan? Ñu ne ko yow. Mu ne leen déedéet, man doonaguma sëriñu kenn li fekk jaayantewul ak man ne sahabatu nabi jaayante woon yonent bi alayhi salaam te mooy jébbalu. Li fekk kenn li fekk jébbalu nit ki jébbalu ci man doonaguma sëriñam. Loolu na man ciy déggee gaawtu déggee ci ne kër kër gi la mu bari bari coono bi lu mu yàgg yàgg te jébbalu wuloo na nga yëg ne bénéfice sëriñ bi nga waaye jëriñoo ko ci sëriñ bi. Kon nan jébbalu jëkk. Ginnaaw Cheikh Mamadou Fadil mën na ñàkk jébbalu, Sëriñ Mamadou Moustapha mën na ñàkk jébbalu, Sëriñ Massamba mën na ñàkk jébbalu, kon yaakaar naa ku mën a ñàkk jébbalu amut. Kon jébbaloo gën a wér lu dul moom. Loolu moo tax mu wax leen loolee nag, foofee nag fa la ñu jébbaloo ci moom. Bañ jébbaloo ba eggal mu ne leen mu leen di xamalit ne leen man dama bàyyi kenn. Sëriñ Fadil wax ne ma xam ne man ak Sëriñ Modou Moustapha génn nañu. Mu dal di wax ne no duma magi kenn. Sëriñ Massamba daal di xam ne génn na. Mu daal di wax it ne duma nijaayi kenn. Sëriñ mu roq yi bu sa xam ne génn na. Mu daal di wax ne leen li am daal mooy mbiragu fa moo xam ne ma nga jóge ci sa borom jaar ci loxo yonent bi baax ci man. Mbir moomee doon mbir moo xam ne moom rek moo ma soxal, moom rek mooy li nga xam ne képp koo xam ne kii itti woon na itti woo nga ko, ñor na la, bëgg nga ko ba mu jaral la jóg, jaral la sonn, jaral la wax, jaral la jëf, kenn noo waxe kenn noo jëfe ngir mbir moomee. Loola noonu lay nekkee sa baay te dinaa mat sa baay sëkk, noonu lay nekkee sa nijaay te naa ko mat sëkk, noonu lay nekkee itam sa mag te naa ko mat sëkk. Foofee nag fa la ñu daal di jébbaloo ñoom ñoo ñii daal di laxasu it nekk di liggéey. 5 at yi Sëriñ Tuubaa am Jolof yépp dañ ko nekkoon di liggéey ni taalibe yi di liggéeyee. Nangu naa ci sama waajur Sëriñ Xamsatu mu wax ne am na bis boo xam ne am na mbaar moo xam ne weejën Sëriñ Fadiloo ci taxaw, weejën Sëriñ Modou Moustapha ci taxaw, weejën Sëriñ Xamsatu ci taxaw, weejën Sëriñ Masamba ci taxaw. Sëriñ bi taxaw, ñoom ñëpp kenn ku nekk yenu aw jën ñu di ko gas, yenu ci koñu mbaar ñu di ko gas, mu di leen xool di leen seetaan. Kon dañ doon liggéey. Su fekkoon woon bañ mu gudd daa leen faxal yeneen, waaye dañuy jàll ci yeneen. Loolu sama waajur moo ma ko wax te moo bokkoon ak ñoom koñ ba mu kee yenu koñ, kee yenu koñ, mu yenu koñ. Te loolu Jolof la woon. Ci biir loolu ñu tegal leen ci ne jër bu gàtt nag am beneen dogal bu xew, moo di ca mujjug ci yéen ci la fi soxna Aïssatou Lo ñëwee ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Soxna Aïssatou Lo moom mi sëñ Daam Abdourahmane mooy waajuram ak soxna Aminatu Mbakke mi nga xam ne moo maam Thierno ñoo bokk ñaari waajur. Te Ceyeen Jolof la ñëwee. Soxna Aïssatou Lo moom nag mooy waajuru soxna Mbenn moom Sëriñ Fadilu. Ci biir loolu ñu jóge, sëriñ bi jóge Jolof ñëw Njaareem, dal leen di wax ne leen na ngeen dem Touba toogi fa, moom Sëriñ Fadilu, Sëriñ Mamadou Moustapha ak Sëriñ Massamba. Booba kat laaj naa Sëriñ Bousso ne ko ndax fii kër Sëriñ Fadilu gi nekk mooy kam nekkoon wala déet? Mu ne ma day tuuti wàññiku na ci kanam, waaye li ci ginnaaw day ci la woon. Fekkoon na it ma xam ne foofu kër Sëriñ Fadilu gi nekk mooy daara ji Sëriñ Touba njëkk a samp ci biir Touba, te boobu Sëriñ Daam Abdourahmane moo doon jëwriñ jë. Jamono yi sañcee Touba te daara yi nekk fi, daara yi tërbiya jooja mooy.
Yi na nekk tool yoo xam ne da ngeen fa mën di jógee di julli si ci jàkka ja. Moo tax Sëriñ Fadilu topp ci penku bi dox ba ci àllub Ndindi, mu sanc fa Ndindi. Mi ngi ko sanc ci atum Balsasin. Moom la doon Seex Mamadou Sëriñ Bousso wax ne ma Balsasi la ko sanc. Balsasi mooy 1332 bi Sëriñ Tuubaa amee njaareem at. Ci biir loolu maa lay wax it ne la noo tolloog 1914, soo jëlee calcul bi nga xam nañ ko war a calculer, 1914 la lay jox. Kon Serigne Touba, Serigne Fallou mi ngi sanc Ndindi 1914 ci atum tubaab mi. Ci biir loolu itam ca Ndindi googee fa la Serigne Fallou defee lii ma lay bëgg a wax, moo di dongo yi di ruuj, muy wuti xalimaam, di soosi ay daam, di defar ay daam. Bi dongo yi tàmbalee bay, mu tàmbalee bind. Bi dongo yi àggalee liggéey bi, mu àggalub kaamil, dal jël kaamil boobee boole ko gerte ga dongo ya bayoon ak dugub ja dongo ya bayoon ak dongo ya ko doon bay ak i bayit, dal ko yónnee Sëriñ Tuubaa fa njaareem, won ko ne ko jox lii dongo yi ñoo ko liggéey, yaa ko moom. Dongo yi ñoo ko doon liggéey, ci man la ñu jaar, waaye def naa leen hadiya. Ni ma defee liggéey bee laa defee dongo yi hadiya. Kaamil bi it maa ko ci teg, sama liggéey maa itam def naa ko hadiya. Ak bayit yi nag, bayit yi mooy yan? Yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan ma qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwatiya bil irada lakum likay uhsa bi xarqi aada, wa baatama shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni, faltaqbaluha ya malazu karama, la siltumu bayna al baraya alama. Ba ñaari bayit ci des di jaay max doonu ko moom fadari ak talaaja. Li mu wax foofu mooy yow sama sëriñ, sama wéerukaay, sama yaakaar teeg ëllëg, maa ngi lay xamal ne bis ni ki tey yaay sama waajur te wér na. Maa ngi lay jaay waajur gi nag, duutuma la waxati mukk baay. Li bay gi neex neex, li muy doon doon ci man ndam, soxlaatuma ko ngir gis naa lu ma ko gënal. Loola moo di lan? Ak taalibe laa bëgg nga jaay ma, jaay la ndaam gi, ngay sama sëriñ, may sab taalibe tey, waaye ba ma di tee nekk sa doom, nga bañ a tee nekk sama baay ba abadan, te may sab taalibe boo nanguluk taalibeem. Su ma la ko jaayee ba nga nangul ba noppi ba may sab taalibe, jël naa taalibe gi joxaat la ko hadiya, ndax yaay sama sëriñ. Ci biir loolu mooy bayit yooyu tur yi ña nga xam ne it ñoom la Sëriñ Fa ñoo la yoon tool ba Sëriñ Fadilu yebal leen it, tur yaa ngu fu, waaye day gudd. Su nu ko Yàlla mayee daan ko def ci téere bu ñëpp di mën di jàng insha Allah. Ci kaw loolu sëriñ bi daal koy tontu ne ko: laa taalamu nafsun, laa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Loolu alxuraan la. Bakkan day bopp, bakkan ku gëm Yàlla te mooy bakkan bu sell, lu mu dañ dañ kumpa, lu mu yewwu yewwu, lu mu xam-xam-xam, mun la fexe mukk ba xam la nga xam ne suñu borom dencal na ko ko ëllëg lépp ba mu jeex ci ay xéewal. Kon nag lii nga wax te wax ma ko te ma nangul la ko, maa ngi lay xamal ne amaa ngi ci xéewal yoo xam ne mun laa bari xam-xam mukk, mun laa dañ ko mu mukk, mënoo ko gis ci lawul ma ba mu jeex, mënoo ko gis ci xalima ga ba mu jeex, mënoo ko gis ci dënnu suñu borom ba mu jeex mukk. La nga xam ne dencal naa la ko ci ay may ci xeeti nangul gi ma nangul lii, mun laa xam nu mu toll mukk. Daal ko ca tegal ne ko nag maa ngi lay delloo nuyoo boo xam ne bii dana la dégloo te mbég mi du teqali ko yow mukk baaba dan. Ci ginnaaw loolu mu teg ca fu ñuy wax Madinatu Salaam ak fu ñuy wax mbépp. Daa la indil ñaari bayit rek yoo xam ne tegtal la ci loolu, waaye xasida ga ma ko jëlee fukki bayit la ak juróom te ñu bari xam nañ ko. Ma ngay wax naan: yaa rabbana ani gisi xaadimi bébi xayral jasa wal muna lahum hadi wal tajaalan daari madinata salaam madinata salaami ya rabbal anam faxfashuma bima xafista alxaramayn wa tayiban qootahuma fi kulli xiin wa kullu man xadamani fiha aw saa wa kullu man xadama fiha aw saa fa najjihi wa barikan fi ma saa jurro lahum fi kulli cheyin nafha wa witrahum makanaha jaal safa wala tuwaqifum bima asaa'u yaa qaadiran yafalu ma yashaa'u. Des na lu toll ci fukki bayit, lii juróomi bayit la. Mu wax ne yow saa borom, maa ngi lay ñaan nga fayal ma ñi may liggéeyal fii ci daara ji ñuy wax daara yi bépp, na nga leen fay nag ngeen ji pay, te it lépp lu ñu bëgg na nga leen ko jox. Te it maa ngi lay ñaan nga def sama kër gi ñuy wax Madina, nga def ko mu dëppoog tur wi.
Nay këru muccukaay di këru xéewal. Yow mi nga xam ne yaay borom mbindeef yi, maa ngi lay ñaan nga wattu ñaari kër yi itam, Madina Salaam ak Daaru Mbépp. Na nga ma leen wattul ni nga wattoo Makka ak Madinatul Munawwara. Te it ñi fi nekk seen dund na nga ko neexal lool, na nga ko neexali sëñ Fallu nag. Tekki na neexuk saayir, waaye tekki na neexuk baatin, mooy mucc ci ay bakkaar ba boo fa nooya nga fa dund dara sun borom dana ko ci topp ëllëg luy ñuulal sa téere jëf. Mu tekki ne képp koo xam ne kii nekk na fa di ma liggéeyal wala muy jëf jëm ci man ci lenn luy niroo ko yiw, maa ngi lay ñaan nga musal ko te barkeel jëfam joojee. Maa ngi lay ñaan it nga ñoddi leen lépp loo xam ne lii mooy njëriñul àddina wala àllaaxira. Te it nekk nañ ñu wéet, kenn ku ci nekk wéet na, loolu mën naa jàpp saahir, mën naa jàpp baatin. Ndax booba jamono yooyu kenn ku ci nekk ci ñooñee amaguloo wéttal ci sa kër. Mu ne nag ñoom ñëpp na nga leen fi bàyyi ñu dund te barkeel ba kenn ku nekk am wéttal mu mën a wéttali koo woo xam ne dana ca mën a amee wéttali doom. Te it seen wéetaayu xol wii nga xam ne seen xol bi li leen tax di xër, li leen tax di liggéey lépp weesuwul bëgg ay may seen borom ak seen Tuubaa. Maa ngi lay ñaan may yooyee na wéttali seen xol, dafay seen xol ba mu fees dell. Loolu mu tekki ne lépp lu ñu def ci lu ñaaw nag bu leen ko jàppe. Loolu mooy li mu wax ci xasida gi, ci li ma leen di mën a wax ci gàttal. Mu ñëw nag Aliya. Aliya 1947 la ko sañc. Ba mu ko sañcee, Sëriñ Modou Bousso moo ko joxoon suuf sa. Ba mu ko joxee, Sëriñ Modou Bousso ba may nag la Sëriñ Fallu wax ne ko maa ngi lay digal na nga takkal barab bi aw tur. Moo bind bayit yi moom itam, mu wax leen ci tuuti ci ay bayit. Yaa ra'iman nayal amaani al aliya almim bi Tuuba summa sir lil aliya. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg yiw, am ay may yu kawe, maa ngi lay ñaan nga jublu wetu Tuuba te sax fa, te jublu boo jógee Tuuba nga aw tuuti ci wàllu gànnaar gi dem fa barab bu ñuy wax Aliya. Wax nañu ne Aliya gii Sëriñ Fallu sañcoon nii mu féete Tuuba ne la Aliya ak Makka ga féete Makkatul Mukarrama, te wet gëm ko féete kilomètres yi sorewuñu. Wax Adama Mbay, ku ñuy wax Ceerno Njaay, ku ñuy wax Gañi Ñang, ku ñuy wax Sulay Buso, ku ñuy wax Njaga Njaay ak ku ñuy wax Moodu Fay. Ñooñu tudd na ma seen tur. Wax ne foofee sëriñ bi ne leen na ngeen wuti njëgee dinaa leen jot. Wax nañ ne keroog fa ñu fanaan, su ma juumut ci la ma waxoon, yaakaar naa ne sorewul ak fii soxna may ne. Ca suba sa Sëriñ Fadilu fekk leen fa, ñu topp ci moom. Ba ñu demee mu weesu dëkk ba ak lu toll ci 4 kilomètre, fekk na booba Sëriñ Masa Sëriñ Maram Buso la waxoon ne ko nag ma santaane liggéey gor. Foofee nag mu taxaw fa, dal di dajale dongo yi, jële simmiñ wa ci ku ñuy wax Njaga Njaay la yor aw simmiñam, dal di taxaw ci taatu ger gi, dal di jàng moom Sëriñ Fadilu, dal di ne damay waat kat, dama bëgg it yéen itam ngeen waat, yéen dongo yi ngeen waat. Sama waat moo di dama leen di xamal ne su fekkente ne liggéey bi may liggéey fii du bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek a tax, ak bëgg leen liggéey loo ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi rek a tax, ak lu ma ci amee def ko ci jumaam ji, su fekkee loolu rek a tax, Yàlla na tool bi nangu te Yàlla na mel na ko kenn musta séentoo. Su fekkee taxut, lu ma fi def Yàlla mel ni xorom. Loolu 1954 la woon. Nee na ba mu gajjee simiñ wa ca geer ga, bi geer gi taqee, mbooloo mi dañoo songoon ak geer gi, dañ koo yëy. Ñu door a songu nag liggéey bi. Liggéey bi àgg diir bu gàtt, ñu indi leen fi camion gerte ñu xolli ko. Diir bu gàtt ca koor ga, biñ daataa woor wala bokk ba ñu wooree ba noppi, waaye biñ daataa woor, Sëriñ Fadilu yónnee na fa ne leen waxal ma ñooñee ne leen koo ci xam ne mën ngaa boole liggéey bi ci tool yi ak koor gi danga ko def, mooy ndigal li. Koo ci xam ne mënoo koo bàyyi, mënoo koo boole, na nga bàyyi liggéey bi te dem ci koor gi, mooy ndigal. Mu war fee dégg ne kon nun képp ku yaakaar Cheikh Mamadou Fadil ndigal a ngoog, soo ko daawul def jëlal. Kon sëñ Fallu ku fonkoon li sëñ Tuubaa fonkoon la, yonent bi fonkoon ko, Alxuraan fonkoon ko, sunu borom fonkoon ko. Daawul dindi lenn loo xam ne Alxuraan tëral na ko ci taalibeem, daawul ci sos lenn loo xam ne Alxuraan tere na ko. Li Alxuraan tëral ak sunu yonent bi tëral, sëñ Tuubaa tëral ko, ci la sëñ Tuubaa ci la sëñ Fallu daa jaar, ci la daa jaar lay taalibeem. Ku jaar ci leneen dalaa neex kat, waaye jëlee ko sëñ Fallu. Ci biir loolu moo waxit la it ne la diir bu gàtt Nee na mu ñëw fa. Ba mu fa ñëwee, ñi mu àndaloon mooy Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Massamba Diop, Sëriñ Mahamadou Ndiaye Binta ak Sëriñ Mbay Ndaw. Bi mu yegsee taxaw, nee na moom moo njëkk a génn ci biir taxaw. Sëriñ bi ne ko yeel dongo yi, mu yee leen. Mu daal di wax Sëriñ Abdou Lahad ne ko ñii kat dama leen indi fii ngir liggéeyal sa baay ak tabaxu sa baay bi. Damaa bëgg nga ñaanal ma leen ba ñu mucc te suñu borom nangul leen. Moom wax na ne Sëriñ Abdou Lahad daa leen dajale ñoom ñëpp ñu toog benn barab, mu di leen wër, di leen wër ba mu yàgg. Ba mu noppee Sëriñ Fadil ne ko tuddal dëkk bi, moo ko Sëriñ Abdou Lahad moo tudd dëkk ba Naylul Maram. Kon loolu it mooy Naylul Maram, dama leen gàttalal ndax bëgg ñëw ci yeneen. Léegi nag bañ ca jógee ñëw ak yéen Tuubaa booba, kooku yomb naa xam, 59 60 rek la. Loolu daanaka jërul guddal. Ñëw ak yéen nag ci jumaay Tuubaa. Jumaay Tuubaa nag mu wax leen ne leen lu mat a déglu la ku ci ku ko déggutoon ci wax ji ci Sëriñ Tuubaa waxoon, nga xam ne moo taxoon Sëriñ Fadilu fonk ko. Wax jooju kat maa ngi ko nangoo ci sama waajur Sëriñ Xamsatu, moo ko nekk li ma dégg mu wax ne sëriñ bi day dajale na mag ñi benn jataay. Buñ la nee dajale na mag ñi nag tekkiwul mag ñëpp, ndax mag yi Sëriñ Tuubaa yëpp néewaana buñ tasee buñ mënee sax ci benn jataay, waaye ba dajale na ci kuur wax leen ko, dajale beneen kuur wax leen ko, ba muy ay kuuri kuur yoo xam ne mag ñëpp ko déggandoo. Mu wax leen ne leen luy seen xalaat ci koo xam ne da ngeen koo fekk ci digg manding, naaj wi tàng jëpp ci digg njolloor, te mu rafle ba set wicc ci, amut lu ko wër, te it mu gumba ba du gis, sax ba du dégg, lu it ba munta wax soxlaam. Ci biir loolu it mu xiif ba mënatu la yëngutu, ci biir loolu mu mar ba xundooy, ay tànkam it lafañ ba mënatu la dox. Ngeen fekk ko ci melawu tool mu mel noonu yi, Yàlla may leen nag ngeen mën a daldi wax ak moom, gan mu gàntal nangu la wax, ngeen lal gimiñ gi mu daldi mën a wax, ngeen lal bët ya mu gis, ngeen lal nopp ya mu dégg, dal leen di mën a wax tawatam, ngeen dal koy wutal ay yére mu sol, dal koy sang ba mu set, dal koy jox mu naan ba mandi, lekk ba regg ba dutul xiif dutul mar, ngeen jox ko yére mu sol ba dutul rafle, ngeen daal laal tànk yi mu ne ca kew jóg di dox. Kookee nag ngeen yëkkati alal ju bari ju dul jeex joo xam ne wóor na ko mënu ko, wóor na ko ne mënu ko jeexal ci àdduna, ngeen teg ko ci loxoom jox ko ko, bàyyi ko boppam nag muy dem ba mu yàgg lool. Am bis nag ngeen taseeg moom fi barab te ngeen am fekk ngeen am soxla, soxla soosee nag kii lam am mi ngi mel ni ku koy laajub dërëm, kii laajub dërëm boroomam million. Nee na soxla soosu ak liñ leen li ñuy laaj kooko mi ngi mel noonu. Mu ne nag ngeen laaj ko dërëm boobee nag mu bañ, te yéen a ko mayoon loolu, nu ngeen def? Mag ñee tekk bañ ko waxaatee ab diir, am na ku tontu ne ko loolu day Mbàkke sang bu mel ni yow képp lees ko sañ a def mu muñ ko, ku dul yow rek buñ ko defee mu fay. Mu ne ko, mu ne leen loolu nag mooy sama diggante ak yéen, loolu nag mooy sama diggante ak yéen. Wóor na leen ne tumuraanke gi ma leen jëlee ak fi ma leen yóbbu sore na. Wóor na leen ne dañ ngeen kumpa seen diggante ak seen borom. Wóor na leen ne am ngeen koom moo xam ne dutul jeex mukk, seen dund mënu koo jeexal, te it am ngeen yaakaar ju leen wóor ci seen diggante ak seen borom. Kon nag maa ngi leen di xamal leen, maa ngi leen boobaak léegi mosuma leen wax leen lu ma bëgg. Maa ngi leen di bëgg a wax sama bëgg nag. Bëgg koo xam ne farlu nga ca, taxaw ca tànk ya nga ca war taxaw ci wax ak jëf, boo ma fekk see ëllëg na nga xam ne danaa la jox tiraanga bu la gàcceloo. Koo ci xam ne sàggan nga ca ba la nga ca war a wax, la nga ca war a jëf ngir mu taxaw defoo ko, soo ma fekk see ëllëg loo ñàkk sa diggante sa borom yaa ko xañ sa bopp. Gàcce gu la dal yow moo xiyaamati yaa ko teg sa bopp. Ñëpp ne tekk, mu ne leen nag mooy sama tabax gee ca Tuuba. Koo ci xam ne fekk na la ci kaw àdduna, la nga mën lépp na nga ko ca def, la nga xam lépp ci li koy defar na nga ko ca wax. Koo ci xam ne la nga ca man, la nga ca xam defoo ko kat, na la wóor ne ëllëg loo ñàkk yaa ko teg sa bopp. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon mag ñi kat. Moo tax Cheikh Mamadou Fadil bokk ci mag ñi, fonke ko ni mu ko fonke, daal di jox ndigal Maam Thierno ne ko yaay kilifa tabax gi, daal di jël sëñ Gaawaan tofal ci moom ne ko moo lay lijjantil, daal di wax Sëriñ Masamba ne ko mbirum doj yi yaa ko war a gasi. Waaye.
Ñuy wër doj yi di ko wër ba Yàlla dogal am na Sëriñ Mouhamadou Moustapha wala sa maam Thierno dégg doj ay doj ci ndokk, am ko ko wax ne am na fa fay doj. Mu wax Sëriñ Fadilu ne ko dama seeti ko ba am ci lu wóor. Sëriñ Fadilu moo demoon ca doj ya ànd ak Sëriñ Mën Njaay Binta. Ba ñu demee mu tibb ca doj ya nag def ci kaalaam ëmb ko. Waaye foofu am nag wuute. Sëriñ Bousso Ali Imam kat daf maa wax ne ma Sëriñ Fadilu demut, daa yónni Mën Njaay Binta la yónni, waaye demut. Ba mu ko yónnee nag Sëriñ Mën Njaay Binta yóbbu doj ya wan ko Sëriñ Touba di ko ci bégal ci ne ko doj ya nga bëggoon ya ñu tabax tabaxi sa barab ba feeñ na. Xamal ko ne Cheikh Mamadou Fadil moo ma ko yónni, moo la ko jox. Mu dal ciy bég lool, waaye nag dal koy wax ne ko soo demee ne ko na dal di ñëw, lu mu jàppoon na ko bàyyi te wuy si ma. Ba mu ko defee nag Sëriñ Fadilu nag door a dem Njaareem fekk Sëriñ Touba. Ba mu ko fekkee Sëriñ Touba nag sant ko ca lool, bég ca lool, dal koy wax ne ko yaa ngi ma daan bind ak di ma wax naan da nga maa bëgg a liggéeyal, da nga maa bëgg a liggéeyal. Léegi nag ab liggéeyal waat loo ci mën na ko def. Yaa ngi mel ni koo xam ne da ngaa jëm ci dëkk te amutu yoon, ñu xàllal law yoon, dindi pakk ya, mu jub xoj, maasale xur ya tund ya ba mu ne nacc, doxal nag jëm ci li nga xam ne mooy dëkk ba te mooy sama liggéey bii. Dal koy bégal it ne ko ginnaaw yaa ma njëkk a bégal ci loo xam ne bokk na ci liggéey bi, sa borom mi ngi lay bégal ne la liggéey bi ci say loxo lay jeexe, yaa koy àggale, yaa koy ubbi. Loolu it jërul guddal, xam ngeen ko. Waaye nag foofu te li mu wax yaakaar naa ne am na ci firnde ji wér, ndax nee na booba wax na ma ne ma suñ demoon jumaa ja ma woon la keno wi nga xam ne moom lañ njëkk, moom lañ teg xeer bu njëkk woon. Te booba moom sëñ Bousso Limaan mi ngi taxaw te sëñ Fadilou tegu ko, sëñ Modou Moustapha ko teg. Yaakaar naa loolu gën a wóor. Waaye sëriñ Fadilou ginnaaw moo njëkk a wane doj, moom la sëñ Tuubaa bégal li mu ko bégal, dal koy wax it ne ko na nga dal di jawali fa doj ya nekk, dalal yi tàmbalee gas yow tey yóbbu. Boobu la door a jox ndigal sëñ Massamba ne ko yow it demal ndokk ca doj ya ngeen nekk fa di gas yaag Fadilu. Sëriñ Fadilu def fa kër, sëriñ Massamba def fa kër, ñu bokk di gas ca doj ya di indi ci biir dëkk bi. Gas nañ ko ba mu bari, ba doj ya bari, ba ñu tàmbale ko tàmbali bu njëkk. Sëriñ Mbacke Bousso la sëriñ bi waxoon ne ko la ci sa wàll mooy na nga ko jubale xebla. Sëriñ Madou Xari Fadiama ñaw, sëriñ Madou Xari Fadiama Bousso moom sëriñ Massamba Bousso rakki sëñ Mbacke Bousso, sëñ Madou Xari Fadiama moomee di doom ci sëñ Mbacke Bousso moo ma wax ne ma ba fa sëñ Touba di dikk, ba fa sëñ Mbacke Bousso di ñëw di nag ci tabax gi, mu ne moom la àndaloon mook sëñ Baaxeer Bousso, fanaan nañ fa ñetti guddi di dakk ciment ku la am. Faatoogul kat ma nga gede, dama laaj ko ba xam ndax moo ko waxoon ak déet. Mooy ilimaan ja. Ba ma fay demit àndoon na maag magi sëriñ bi ci sama wetu ndeyjoor, Modou Mamoun Bousso, moom la àndal. Lam doon wax noo ko bokkoon di dégg. Moo tax bi ko sëñ Modou Moustapha tàmbali waatee, te fekk booba sëñ Mbacke Bousso tële, sëñ Modou Moustapha wax sëñ Mbacke Bousso ne ko yow la sëñ bi digaloon ne ko ñu na ko jubale xebla. Nee na ci biir loolu sëñ Mbacke wax no, maanaam wax ko moom sëñ Modou Khari Fadiama ak sëñ Baaxeer ne leen noo àndoon te mën ngeen ko te tële naa mënatumaa dem, léegi yéen dem leen jubale fa xebla. Kon sëñ Modou Khari Fadiama moomee ak sëñ Baaxeer Bousso ñoo fanaan ñetti guddi ñoo jubale tabax gi xebla. Kenn faatoo ko ci ñu ngi. Kon nag sëriñ Fadilu nekk ca doj ya ba ni nga xamee ne bii ne noonu la Sëriñ Tuubaa génnee àdduna ci saayir, ba ni Cheikh Ibrahima Fall faatoo ci 1930 ba 1932 Cheikh Mamadou Moustapha door sos jumaa ji, naa la wax dat ba mu ko sase. Kon bi sëñ Modou Moustapha taxawee nag la door a dem ci sëñ Saliou Fall rek ci Cheikh Ibrahima Fall, digal ko doj yi. Mu woo sëñ Modou Saliou Fall ak sëñ Modou Moustapha Fall, digal leen ne leen da ngeen dem ca carrière ba gasi fa. Sëñ Moustapha Fall daf koo digle. Booba kat la ci Baye Fall door amu yoon, waaye sëñ Fadilou fa jëkk ak sëñ Massamba. Doj yi njëkk a dikk fii ñoo ko fi indi. Baye Fall yi sëñ Modou Moustapha Mbacke moo leen ko digal, waaye du sëñ Touba. Koo koy li wér. Kon ci biir loolu sëñ Fadilou nekk fekk sëriñ Modou Moustapha ba nañ tàmbalee jumaa ji, mu nekk taalibe, musta xatal sëñ Modou Moustapha ci dara. Lépp lu sëriñ Modou Moustapha nekk ca loola lay nekk, lépp lu nekkut nekkut ca loola, te loolu mooy li wér. Loolu mooy li wér. Ci biir loolu mu daan joxew sasam ni ñëpp, daa ci liggéey si ni ñëpp, daa toj ci doj yi ni ñëpp.
Moo waa këram. Ba dee tabax jàkkee fi ko sëñ Modou Moustapha bàyyee, fa la ko baaree mooy 39 40 guerre ba. Moo tax sëñ Modou Moustapha liggéeyatul, ndax mënatul a génn indi marchandise. Ciment mun da ñëw, doj xeer mu weñ mun da ñëw. Ba 45 bi sëñ Modou Moustapha génnee aw xeer tegaat tegawaatu jë. Ba 46, 47, 48 ci la sëñ Modou Moustapha, sëñ Fadilou door tàmbaliwaat liggéey jumaa ji. Soo demee ci table bee ci jumaa ji, 48 nga cay fekk. Ci lañ tàmbaliwaat liggéey jumaa ji. Ci biir loolu nekk Sëriñ Fadilu nag bi nga xamee ne sëñ Modou Moustapha génn na àdduna nag, mu dal di tàmbaliwaat. Ndax Sëriñ Bousso wax na ma ne ma gouverneur bi fi nekkoon doon gouverneur Sénégal moo jaare sëñ Modou Moustapha. Su ma juumut gouverneur ba Karla la tuddoon. Gouverneur boobu nag wax na ne ci fii ci kër sëñ Mbàkke Madina gii tey ñu daa ko woye kër sëñ bi, sëñ Modou Moustapha daa ko woye kër sëñ Touba. Kër googee fa la gouverneur ba ñëw. Ñi ëpp ci kilifa yi murid yi teewe nañ ko. Sëriñ Bassirou nga ca woon, sëriñ Cheikh Fatma nga ca woon ak yeneeni kilifa. Ci biir loolu mu wax ne gouverneur bi dal di jaale wax ba eggal. Ku ñuy wax ma sekk moo doon ki nga xam ne moo doon interprète bi di tekki li tubaab bi wax. Ci biir loolu itam bi ñu waxee ba eggal, tubaab bi nag dal di laaj ne ah ginnaaw dem na nag ana kan moo ko wuutu. Sëriñ Bousso ne sëriñ Bassirou dal di ñokket dal di wax tubaab bi ne ko sunu mag gee Cheikh Mamadou Fadil mais moo fi nekkal sëñ Touba ginnaaw sëñ Modou Moustapha mi dem. Dal di wax tubaab bi fay ko ci kaddu ba eggal. Sëriñ Fadilu ne ñokket, tubaab bi dal koy dar foon ko ci wet gii, foon ko ci wet gii, dal koy wax ne ko nangul nan na li nga doon, parce que loolu yéene ànd ak yow liggéey, waaye nag noo ngi lay ñaan na nga ñëw nar ba niin la nangule ci wax nu nangul la ko ci këyit bi jox la. Moo tax sëriñ Bousso al imam wax na ma ne ma sëriñ Fadil daal di waaj dem Ndar, nee na ci yoon Ndar wa ca la woon, ca la sëñ Cheikh Oumy Mbaye bokkoon, sëñ Mbaye Dawit ca la bokkoon, sëñ Mbaye Sall kon ca la bokkoon. Am na keneen ku def waaye damaa timul mbind ma lépp. Ci biir loolu nee na Louga lañ fanaane. Bañ fanaane Louga ñu nga fanaan kër sëñ Mat Saxeer Mbay. Bañ fanaane kër sëñ Mat Saxeer Mbay, sëñ Mat Saxeer Mbay teertu leen ci yii bayit ma lay bëgg a wax. Sëñ Mat Saxeer Mbay daal di wax ne lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xallat nada wa alat fi ljawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yansiluuna biha kaannahum bi biqaayi l ardi amsaaru. Tey yem naa gaa yu baax yi nga xam ne saa yoo xamee ni bii ne wàcc nañ ci barab rek tabuk suñu borom daal di wàcc ci boobule barab. Te it jaww ji day leer nañ ba bu doon guddi day mel ni bëccëg, bu dee bëccëg it leeri waa ju baax jooju day sàng leeru jant bi ci ñi nga xam ne am nañ basiira. Moo tax ñooñu suuf su nekk daf leen di namm, suuf yépp leen di namm, rawatina suuf soo xam ne mooy suuf sa ñu nekk toll fa di fa dund fi ñu toll. Dal ne ñoom daal dañoo mel ni ñi suuf di namme taw, noonu leen suuf yi namme, ndax noonu la ñuy dundee suuf, noonu la ñuy dundee ruu yi ci biir suuf. Ba mu waxee béykat sëriñ Mouhamadou Fadil tontu ko ñaari bayit yii, dal cee teg ne ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqatka dahru aw daaru is bi siyaarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaayi lfaqru wal aaru. Mu ne mu daal di wëlbati wax ja dellawaat ko sëñ ma Saxeer Mbay, won ko ne ko lii nga ma wax yow rek yaa ko yooyoo, ndax gaa yu baax yooyu sooy dox rek ba taseeg ñoom, dox rek ba taseeg ñoom, soo ko defee wala nga jóg seet si leen ci seen barke, ci la suñu borom di jéggale teqaleeg bépp bépp bakkaar li nga defoon ci bakkaar dana la ko jéggal, dana la teqaleeg bakkaar ba dootoo ko mën a jëf. Mu ne boo leen siyaare jee nag, siyaare je ga nga leen siyaare je ca ngay amee lépp loo xam ne lii mooy tiraanga sa diggante ak sa borom. Te it siyaare googee daje ga nga teeg ñoom ci la suñu borom di dox sa diggante ak lépp lu ñuy wax gàcce ak ñàkk. Kon loolu mooy demuk Ndar bi. Mu door faa jógee nag dem Ndar. Ba mu demee Ndar Ñëw ci laa lay recevoir. Ba bis ba dikkee nag la sëñ Fall door dem Ndar. Ba mu demee Ndar, kër Masurang la bëggoon a dali, waaye sëñ Bousso nee na boobu Masurang nekku fa, dafa ñëw jiyoog moom mu jëm si Louga, moo tax dalu fa. Mu jóge fa nag dal di jaar, mu jóge fa nag dal dem kër gouverneur. Ba demee kër gouverneur, kër gouverneur teertu ko, dal koy bindal nangu gum ko nangul ne yaa fi wut sëñ Touba, dëkk Touba ci say loxo la nekk. Mu ne ko nag jumaa ji rek, mu ne ko jumaa ji moom autorisation bi moomoo ko, sëñ Modou Moussa bi fi nekkoon moomu ko, sëñ turu sëñ Touba ci nekk, dañ la ko yeesalaat nag jox la ko. Mu nangu ñu yeesal ko foofee, jox ko autorisation jumaa ji foofee, tubaab bi jox ko fi saasi. Muy copie ko autorisation ba nga xam ne moom la ñu nangu leen sëñ Touba autorisation, moom la ñu mayoon sëñ Touba jumaa ji, mu copie ko autorisation ba joxaat ko, mu indaale ko. Bi mu ñëwee fii nag la door a nekk ci waajtaay, dal di dajale mbooloo mi di waxtaan ak ñoom, dal di sañcit dëkkam yi nga xam ne moom la sañc ci dat yi ma weesu, yi nga xam ne tolloo naag 1988, 1948, mu dal koy sanc ngir fas yéenee sancaat dëkk liggéeyukaay boo xam ne dana ca mën a liggéeyee lu mu def ci jumaa ji, muy wàllu boppam ak wàllu taalibe yi mu nekkal. Ci biir loolu mu dal di woote, dal di joxe ay sas, kenn ku nekk ñu di la sas. Sas yooyu sëriñ Bousso nee na ma ñaari nañ ko doon bindee. Nee na it sama baay bu ñuy wax sëriñ Mbàkke Jaxate direct seen sutu ju mbokkal ndey ak baay, ndey ak baay, nee na moo ko doon bind, moo doon bind tur nit ñi, moo doon bind sas yi fa njaareem. Ci biir loolu, ginnaaw bu loolu jàllee, sëriñ bi sos na fi ak mbootaay boo xam ne mbootaay ga dañ caa jublu woon muy mbootaay jumaa ji, lu mel ni ab li ñuy lu tubaab yi wooye fondation, waaye mbootaay ga dafa tas ngir ay mbir. Ba mbootaay ga tasee nag la sëriñ Fadilu nag door a jël nag liggéeyu jumaa ji di ko liggéey ci lépp lu ko waay jox mu def ci lu man def ci. Ci biir loolu ci lañu sos, ci la sose woon dañuy wax dongoy jumaa ji. Dongoy jumaa ji it maa nga carnet ba nga xam ne carnet boobu maa ngi ko jëlee ci ab dongo bu bokkoon ci jumaa ji. Dongo bu fa waay bu ko sëriñ ma sa joxe, sa tura nga ca carnet boobee, maa nga denc carnet ba. Du ma leen ci wax wenn tur, waaye bu may teggalee ci téere bi tur yooyu dana nekk ci biir carnet ba incha allah. Kilifa ku nekk te nga joxe ci sa tura nga fa ak turu ka nga fa joxe ba ni liggéey bi jeexee. Maa ngi yaakaar it dig nañ ma loo xam ne it moo di bi nga xamee liggéey bi tàmbali ba am diir, ciment bañ ca def lépp, bis bu set lu ñu gaase ci ciment am na ko ma wax ne am na ko, te mooy fa yoroon magasin ba. Nee na lu ñu fa gaase ci ciment lépp mi ngi ak moom. Yaakaar naa su ma ko joxee boole koog lii ak yeneen yoo xam ne daa ko jëmale ci gëstu bi, bu eggee jombul téere bi dina gën a am solo incha allah. Ci biir loolu nag jamono jooju xam ngeen ne jamono ju naqari la, ndax guerre baa ngi door a jeex, xiif bi metti na, rafle bi metti na, ràmm bi metti na. Waaye nag ci barke Cheikh Mamadou Fadil ci la xiif ba jeexe, ràmm ba jeex, rafle wa jeex, xéewal dal di dugg si, mu dal di wéeg liggéey bi. Ci biir loolu nag ci la diir bu gàtt ci 1950 ak 1951 ci la politique bu ndéppite tàmbalee dugg nag fii Sénégal. Mooy ñaar ñu doon xëccoo, dama leen di gàttalal ndax xam ngeen li ma leen di wax, diggante Lamine Gueye ak Senghor. Wax nañu ne ña ko njëkk a fekk Kaolack, dañ ko fekkee Kaolack ba mu dal, mu daal di wax ne ñooñu ñaar day di wut li ñuy wut, ku fi dikk, ku fi njëkk a dikk ba noppi njëkk maa tudd Serigne Touba, yaay kii am li nga bëgg. Ku ma njëkk a seet njëkk maa tudd Serigne Touba rek, yaay kii la kii am li nga bëgg. Ba mu ko defee kenn ka moo fa jiitu di Lamine Gueye. Ba mu dikkee, waaye wax naa Serigne ba mu jeex tudd lu bokk ci Serigne Touba, mu daa cam ka nga xam ne mooy ka ci des door faa ñëw, door ko wax ne ko bala maa wax ak yow dara dama lay xamal ne dama am lu ma bëgg, te li ma bëgg ci yow laa ko yaakaar, ci laa koy wut. Waaye bala ma la koy wax nag maa ngi lay xamal ne su fekkee su ma ko amee danaa la jàppale sa Sëñ Tuubaa mii, yàlla naa ko am. Su fekkee su ma ko amee du ma la ko jàppale, yàlla bu ma ko am. Ndekete kon mbir mi lu mu néew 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 laal ci lépp ci Sëñ Tuubaa mënu cee ñàkk. Bañ ca jógee ñu waxante loolu, bañ ca jógee ñu door a ñëw Touba nag. Ba ñëwee Touba kenn ka njëkkaat fa, ba mu fa dikkaatee wax ak moom ba yeggal, Sëriñ Fadilu yëkkati 10 000 jox ko, teg ko ci.
Sëñ bi yëkkatiwaat 4000 jox ko, ne ko ñaata lañ, mu ne ko ñeent lañ, mu ne ko yëkkati 4000 jox kenn ku ne mu jox la 1000. Naka mu génn sëñ fa laaj kam diir bu gàtt Senghor ñëw. Ba mu ñëwee mu Sëriñ Fadlu jaar moom fa mu jaar moom bi mu daataa génn ci biti, sëriñ bi mu waxee ak sëñ Fallou ba noppi, Sëriñ Fallou yëkkatiwaat na 10,000 yooyee joxaat sëñ Modou Bousso ne ko joxal sa gan. Mu jox ko Senghor, Senghor ko ci yëpp ko diir am lu mu xalaat, waaye mu def ko ci poosam simisam door a génn ci biti. Génn boobu mu génn ci biti nag man ci la saa fàttali bu tàmbalee boobu maa ngi taxaw. Te kusaan la génn, taabal lañ fa tegal ca ran ween yéen ci kaw tund sa ca penku garage bi ngeen xamoon bu njëkk bu yàgg ba, ca kaw tund sa fa la Senghor teg taabal ja taxaw ca sol ab simis ak sor ak tel wax lam ni ko wax mooy duma julit, waaye su ngeen ma dimbalee dinaa leen dimbali seen jumbax julit. Booba maa ngi taxaw ba mu waxee mbooloo béykat ba duggaat ci biir nag dellusiwaat ci sëñ Fallu la toogaat nag daal di yëkkatiwaat 10,000 yi daal di wax sëñ Fallu ne ko lii taxumaa jóg, su fekkoon ne xaalis sama yëkkati kon ma dem France te tubaab yi ñoo ko bari le, kon foofu laa koy wuti ci xaalis taxumaa jóg, réew mi laa soxla te yow la te yaa ko yor, ma bëgg nga jox ma réew mi la laa soxla kan waaye soxla ma xaalis. Nee na sëriñ Fadil ne ko waaw waaye loolu gën a la ku am gan da koy teral te teraanga yaa ko moom. Senghor ne ko waaye maa ko moom, mu ne ko waaw yaa ko moom, mu ne lew na ma tam, mu ne ko waaw, mu ne kon nag def naa ko participation ci jumaa ji. Naka mu génn sëriñ Fadil ne jeex na, moo ko moom, mooy li mu bëgg moo koy am, kii am dara. Yaakaar naa ne it jeex na, gis ngeen ko, yaakaar naa ne kooku fu ne jaar na fa waaye taxul mu am. Kon nag sëriñ Fadilu ndekete andi wutoon ak Senghor ci caaxaan, dañoo àndoon ci lii te it daan dikk ak yéen ci leneen loo xam ne bu nu ko bu fekkee kii jàng yaa xam ci wut daan dikk ak yéen ci loolu incha allah. Léegi nag Jumaay Tuubaa ñu ngi ko tàmbali 12 fan ci aw korite ci at mu ñuy wax dëkk sin mooy 1350 ginnaaw bu yonent bi gàddaay ba am 1000 at ak 350 at la ñu tàmbali Jumaay Tuubaa ca kori ga ca 12 fan yaa ñaar. Ñu ngi tolloog le 4 mars 1932 ci lañ tàmbali Jumaay Tuubaa. Sëriñ Fadilu mi ngi ko tàmbali 1948. Mi ngi ubbi jumaa ji it jërte guddal xam ngeen ko 14 fan ci tam xarit. Am na ñuy wax juróom-ñaari fan waaye dañ ko caa waajoon fomm ko 14 fan yaa ñeent la ci tam xarit ci atum jëf si 1383 ginnaaw bu yonent bi gàddaay ba am 1383 ci la ñu àggale jumaa ci la Sëriñ Tuubaa Seex Mamadu Fadil ubbi Jumaay Tuubaa nekk ci julee juma. Mi ngi tolloog la 4 juin 1963. Foofu nag bi mu ko defee baygal bi mu daata def loolu mag ñi wax nañu ne te lii ma lay wax ne mag ñi wax nañ ko bu yàggul rek démb am na koo xam ne du mag lool waaye moo mag ñu bari ci samay classe wax na ne moom day dem na ni di fekk fa sëñ Fallu, sëñ Fallu yëkkati bay di jox ko ne ko tubaab bi kat moom waxoon ne ma léegi dama sànq la ma wax ne ma fa Sëriñ Tuubaa nekk di tëdd naa bind ab leetar xamal ko ne ko jumaa jàgg na. Moo tax mu dal di bindee kama xat kunta taamulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fa kun fi ni'matin abadan muqima muafan murtaban sayxal xadim. Loolu mooy affaire Jumaay Tuubaa. Sëriñ Fadilu jiite ko ba mu ko gisee baygal nag, ba mu ko gisee baygal nag, ba mu ne pël ci jumaa ji rek nga wax ko yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wa laa ana aabidun maa abudtum antum aabiduun maa a'budu antum kaafiruun. Xam ne léegi nag teqali ko na maag tay tay bi jotutuma ak moom dara. Da di wax ne wa man kafara fa alayhi kufruhu, ku weddi yaa xam man gëm naa te jëfandikoo naa sama gëm ba li ma bëggoon maa ko téyetuma la dara. Wax te loolu ko téyetuma la dara. Jëfandikaay nga woon rek jëfandikoo naa la ba noppi tuuboo ci biir jëfandikaay yaa xam. Kon nekk ne doyu ko woon dara, dafa jëfandikoo rek. Léegi nag ñu ñëw ak yéen romb ak yéen ci aj gi. Sëriñ Fadilu dem na Makka, dem Makka gi ak mi sëriñ fii demee Makka, demee dem ñibbisee Tuubaa la dem Makka.
Yéene woon naa dem te gàllankoor na ba munta dem, mu fas yéene àggaleel mébétam. Ba muy demit moo Sëriñ Gaawaan ñoo ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso. Wax na ne it ci téeréem ba mu bind wala bañ ko bindal, waaye moo ko bindal boppam, mu wax ne mi ngi fi jógee Ndakaaru 14 ci weeru koor ci atum woon sasin, mooy 1341. 1341 ci la bato ba départ Ndakaaru ci 10h15. Waaye bañ daataa départ, ba ñu taxawee bay bëgg a yéeg, kenn ne nañ fekk ñoom ñett, mu ne na kenn ku nekk wax li mu warlu ci yoon wi. Moom Cheikh Fadil moo leen wax loolu, na kenn ku nekk wax li mu warlu ci yoon wi. Sëriñ Gaawaan daal di wax ne man de warlu naa li feek ñuy dem ba dellu si, alal kenn du fi tumuraanke, maa leen di paasal ngeen dem, maa leen di paasal ngeen dikk, te maa leen di yëg ba ngeen dikk, li may am du jeex. Ñu ne benn Sëriñ Mbàkke yow nag, Sëriñ Mbàkke bu ne leen may itam day warlu naa li feek ñuy dem ba dellu si, du ma fi delloo laaj, li ma fi laaj ci xam-xam dinaa ko ton. Maa laaj ci sama kër portale boo xam ne mooy ba gaal ga teeree Marseille, dañu jóge Liban ñëw Marseille, journaliste yi di ko laaj, la ñu bind ci suuf mooy le savant sénégalais Mamadou Mbacké Bousso, le savant sénégalais Mbacké Bousso lañ bind ci laaj. Micro baa ngi taxaw, journaliste baa ngi taxaw, loolu lañ bind ci suufu journal bi. Maa gis journal ba dagg portrait si Mbacké Bousso ba ak dat ba ci yëpp mais ba denc. Kon kooku la moo waxoon def na ko. Sëriñ Fadilou nag daal di wax ne moom itam day warlu na ci tànk tegee ci kaw gaal gi ba fi tànk di tegewaat ci suufu Sénégal ci waaxum Ndakaaru. Moom it warlu na moo fi ci yéen ñi mu àndal ñëpp, kenn du wopp, kenn du faatu, bopp du ci metti kenn bañ del si, te warlu na suufam na wàcc. Kon yaakaar naa mooy li warlu mënta ñàkk. Kon nag mu départ si kon ci bis boobu, daal di wax aw bayitam, ñaari bayit: qasadtu siyaarata nabi alkarimi bila zaadin ala cheikh alxadimi fa amru saadi aqbau kulli cheyin ida kaana alqudumu ala karimi. Mu ne maa ngi jëm Makkatal Mukarrama di siyaare yi yonent bi alayhi salaatu salaam soppe ko, waaye yoruma dara lu ma yóbbuloo lu dul nag jóge gi ma jóge fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rek, loolu rek mooy sama yóbbul. Te it na ngeen xam ne nag jëm ci ku baax ku mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam di wutul yóbbal nag ñàkk teggin la. Moo tax du ma wutul yóbbul bay yóbbaale ci yonent bi, ginnaaw maa ngi ci ñëw jëm ci moom, jóge ci Sëriñ Tuubaa rek day dama yóbbal. Kon loolu mooy li mu wax. Mu wax ne mi ngi dugg biir ardu Hijaaz, suuf Makka moom ci njëkk a taxaw 14 fan ci weeru mai, weeru avril 1928, 14 fan ci weeru avril la ñu àgg biir mag biir ardu Hijaaz. Ñu nga dugg Madina 22 fan ci weeru avril 1928. Mu daal di wax ñeneen ñaari bay ba dem Tuuba li tey ba qad nazalna nazuru sayyidan shahmal xumaama wa man saara alxabiba wa saahibayhi fala yaxfa fala yaxaafu baksan fala baxsan yaxaafu wala malaama. Noo ngi jóge Tuuba wàcc si fi ñuy wax Taybata, te it noo ngi jubloo siyaare sang bu tedd bi nga xam ne mooy sang sang bi, mooy sang sang yi. Te it foo xam ne siyaare nga yonent bi alayhi salaatu salaam ak Abu Bakrin ak Seyd ak Omar mi fi wetam, dootoo ragalati dara ci perte, dootoo ragalati lenn luñ lay yett. Kon loolu doy na ci ak ku nangu. Boo fa jógee nag, ñi ko doon ganale ñu ngi nii sax, waaye jër la wax mu daal di dugg Makka nag ci 10 fan, ci 21 fan ci weeru mai 1928. Mu daal di dugg ci biir Kaaba nag. Mu wax ne ba muy yegsee ci Kaaba gi, julli na ci maqaama Ibrahima, teg ci Kaaba gi, julli wan Kaaba gi féete na ko wetu xibla penku, julli ñaar rakka, wan Kaaba gi féete ko wetu Saalum, jàkkaarloo Kaaba gi, julli ñaar rakka, dem ca penku Kaaba ga, wan ko penku, wan ko kanam ci julli ñaar rakka, wet ga def mu julli ci ñaar rakka, ñeenti weti Kaaba gi yëpp benn bu ci nekk mu taxaw fi julli ñaar rakka, ba dugg ci biir Kaaba gi nag. Ba mu ci duggee mu ne natt na ko ci xasabam ne.
La ak genn wàll à peu près guddaay ba. Yaatuwaay bi it Sëriñ Fadilu nee na 17 xasab la ak juróom-ñaar ak xasab bu manqué ay baaraamam. Nga xam ne xasab bi ñëw na fi ba fii ci saxukaayu baaraam yi Kaaba ga jeex. 17 xasab ak juróom-ñaar ak xasab bu manqué ay baaraam, loolu la wax ci téere ba. Loolu it bu ko seetee du ëpp 9 mètre. Kon mu jógee Makka te aj na ba noppi, kon jógee Makka ñëw Beyrouth ci le 8 juin 1928, ñëw fu ñuy wax Makkaay ci le 24 juin 1928, daal di fay jóge itam ñëw Sénégal ci le 26 juin 1928. Foofu nag naa la fi indi yeneen bayit yoo xam ne moo ko wax, ndax jële naa ko ci ku ko xam, mu wax ne Sëriñ Fadilu moo ko wax. Sama wax lu tax mu wax bayit ya nag moo di waa Makkatal Mukarrama ak waa Madinatul Munawwara dañoo nangutoon mu gaaw a dem ngir leen faa war ay kéemtaan, ndax am na fa barab yoo xam ne xamuñu woon fa seen borom nekk. Te moom Cheikh Mamadou Fadil moo leen ko wan, na leen ko wanee daf leen di wax ne leen wan leen ma ci yan barab ngeen mujj a xam ne barab yooyu fa la nekk. Ba ñu ko wanee mu taxaw jéer xool ba mu jàkk, mu taxaw fi barab bi mu tegee loxoom fëgg borom barab ba wuyu ko. Ceew toor xamatu jéerante noonu leen war a bi wane barab yi ba mu jeex. Loolu moo tax waa Madina nanguñu woon mu dem. Waaye nag mu wax leen bayit yi: إذا لم نطب في طيبة عند طيب به طيبة طابت فأين النصيب؟ إذا لم يجب في حيه ربنا الدعاء ففي أي حي للدعاء يجيب. Su ngeen waxee rek li fi Makka daa neexul ci ban wax na xanaa ñaan gi ma doon ñaan ci Makka dañ ko nanguwul ak Madina. Su fekkee li waa Makka di bànneexoo bànneexoo moo ko, kon fan laay jëlee ci bànneex? Su fekkee saa borom nanguwul ma ñaan ci kanam yonent bi alayhi salaatu salaam, kon fan laa yaakaar ne fa la ma koy nangulee ci? Nangul na ma ñaan fii, waaye neex na ci man itam, waaye kat li am moo di damaa jógoon nag ngir yitte te kilifa yebaloon ma, ma doon ko doxal ci yitteem, yitte ji mat na, damay delluwaat ci kilifa dama jógoon mooy Sëriñ Tuubaa. Léegi nag ci biir loolu moom Serigne Mouhamadou Fadil moo njëkk a dégg xalif général. Xalifa amoon na, waaye généralisé nag moo ko njëkk a dégg ci baatu tubaab bu ñuy wax Cornafanti. Bernard Cornafanti moo ko njëkk a wax xalif général. Loolu Serigne Madou Khary Fadiama Niang, Madou Khary Fadiama Bousso, benn sëñ Mamadou, Serigne Massamba Fati Bousso moo ma ko wax. Bi ma koy waxee Modou Mamadou Bousso dafay teew ak ku ñuy wax Mamadou Mor Ndiaye. Cornafanti la wax ne moo njëkk a wooyee Serigne Fadilou xalif général. Photo bi ko wooyee mooy bi Cornafanti ñëwoon, mi ngi fii ci salle sëñ Basiru bii fi sëñ Fallu taxawee, tubaab ba taxaw ca wetam nele te keetaro sol ay yére nekk général. Kookee moo doon mooy Cornafanti, moo njëkk a wooyee Serigne Fadilou xalif général, doon ko jox ci daraja yi ko tubaab yi yónnee woon. Kon ñu ñëw ak yéen ci màggal gi. Màggal ak Touba, Serigne Touba digle woon na ko, waaye Cheikh Mamadou Fadil moo ko njëkk a woote. Serigne Fadil ni mu ko digle woon xam ngeen ko, sëñ Touba ni mu ko digle woon xam ngeen ko. Daa waxoon ne ku baax ku dina yaram nga bis. Sama bis nag man mooy bis bii. Koo xam ne sama mbég sa mbéga, sama am-am sa am-ama, maa ngi lay sant bu bis bi ñëwatee na nga ma sant ne saa borom ci rendel ma gàtt ci bis bi. Waxoon na it ne koo ci xam ne am nga ñaaru gàtt, bu bisu Ibrahima ñëwee na nga ko rendil benn ba, benn ba te denc na benn ba saa bis ñëw. Koo ci xam ne nag benn gàtt nga am, maa ngi leen di xam ne yéen jotewu leen ak Ibrahima dara, maay seen Ibrahima. Ku fi amat lu benn gàtt, bu gàtt boobee na nga ko denc ba saa bis bi ñëw nga rendil ma ko, waaye bu ko rendil ci bisu Ibrahima. Kon ndekete mooy Tabaski Makka la ko gën ci moom. Foofu daa li fi wax ne leen sama waajur nangoo naa ci moom mu wax ne sëriñ bi moo ko wooyee fii mu dem Njaareem ca yoor yoor mu woo ko wax ko ne ko damaa doon waxandoo saa borom te saa borom nanguloon ma ko ci ma bindoon ko te faa ko bindoon ginnaaw sama bët sa bët a ci tege moo ko wax de. Léegi nag la ma saa borom digoon laa la bëgg xamal ne jot naa ci bis ni ki tey. Jot gi ma ci jot nag laa la bëggoon a woo waxtaan ceeg yow, yow mi nga xam ne yow rek yaa gisoon bind ma sama ginnaaw. Parce que.
Fukk la. Boo bisu si waat ci yéen mu jël 10 yoon, benn bu ne mu ful ko 10 yoon muy 100 mu tegaat ko. Ñetteelu at ba mu tegaat ma ko muy 1000 nattu. Atum ñeenteel muy 10,000 nattu. Atum juróomeel ma muy 50,000 nattu. Nee na musul dañ di ma ko fulal, di ma ko fulal ba bi nga xamee ne ñibbi si naa ba dem gànnaar ci atum ñaareel ma la ko saa borom door a woyofal. Daane da ko woyofal waaye wàccewu ko, teggiwu ko. La ko saa borom door a woyofal. Door maa won nag pay ga, door maa won pay ga, waaye teg ko ci sama loxo. Tey jii nag la ci door teg sama loxo, ndax waxoon na ma ne ma ci njëriñ da cee tege sama loxo, sa loxo. Mooy la muy junj naan, la muy junj naan raamoo masiri ilaa Njurbel la daa la sasin law aayanoo sirra maa fi sayri maa raamoo asayru mawtun ala man naasahu waasan wa innahu li ibqaawun wa ikraam. Tubaab yaa ngi bëgg ma dem njaareem. Suñ xamoon secret bi nekk ci dem njaareem gi duñ bëgg mukk ma dem njaareem, ndax dem njaareem gi ñoom ci la ñuy jeexale ci réew mi, ci la ñuy folli ko ci réew mi, dutuñu ko moom ba abadan, ba fa ñu mujj dutuñu doon dara ci réew mi, daañu mujj doon ko. Kon nekk Sëñ Tuubaa moo may indépendance. Ne it sama dem njaareem nag man saa borom nee na ma la ma doon jik ma taxoon la ma taxoon di liggéey njaareem laa koy jote. Kon suñu xamoon ne man njaareem ci laa ubbi ko jëm ci saa borom, samay mbir gën a ubbi gën a yàkkali ko, te ñoom mbir mi yàkkali ko la ñuy bañ. Te suñ xamoon ne it ñoom kan ci la ñuy perte, duñu dara mukk, kon duñ ma yóbbu njaareem mukk, ndax li dem ma njaareem loolu du mën a am. Moo tax nag kii wax ne njaareem la ko woo ci yor yor boobee, da koy wax loolu yi ne ko nag waaye saa borom jox na ma mboolem lu ma taxoon di liggéey ba fi toll, teg naa ci sama loxo mi ngi nee man fay gi mat na naa ko bëggee ba mati nu ma ko foogi wutoon, waaye saa borom nee na ma bu bis bi del si waatee ci déwén lu toll li ma fayoon dana ma ko fayaat, bu déwénaatee mu fayaat ma lu toll li ma fayoon, ba adduna jeex ba bis bi dikkee dana ma fayaat lu toll la ma fayoon. Soo duna jeexee bu ñu demee yomal xiyaamati képp ku dib taalibe saa borom xam na fa nga nekk ci biir àjjana. Ku aju woon ci man, ku ci mënoon ci woon te nangul ma ku mu, saa borom xam na fa nga nekk ci biir àjjana. Nee na saa borom dana la fekk fa nga nekk, amul bëccëg ak guddeeg weer ak at muy am foofa ba ñuy xam bis bi, waaye suñu borom moom xam na waxtu màggal gi su fekkee waxtu bi si beeg ci woon saa yëgsee moom dana ko xam. Ku du aju woon ci man dañ la fulal neexi àjjana ba nga xamee tey la màggal gi. Loolu ci suñu waajur lan ko nangoo. Moo wax it ne moom la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Yaakaar naa ne it wér na. Bis boobu nag noonu la ko Sëñ Tuubaa daan wootee, waaye Cheikh Mamadou Fadil nag moo ko njëkk a woote Touba. Ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha, te xam ngeen Cheikh Mamadou Moustapha daana ko màggal waaye daawu ko màggale woote. Bisub ñibbi sib Sëriñ Touba bii la daa màggale woote. Bis boobu it naa leen leeral ne leen kat Cheikh Mamadou Moustapha li taxoon mu daa ko màggal weesuwut. Sëriñ Touba digoon na ko dara ci su fekkente ne fexe nga ba yóbbu ma Touba te tubaab bi tiimu ma mbaa tubaab bi téyewu ma. Mu jaar ci mottali googee mu mottali liggéey Sëriñ Touba bi ne ko Sëriñ Touba digale woon ak xéewal gam ko Sëriñ Touba digoon teg gam ca teg loxo moom lay def saa yu bis beekee muy fàttali ko xéewal ga di ci sant Sëriñ Touba waaye du leneen. Looloo waral màggal bu njëkk gi. Màggaluk ñaareel gi nag Sëriñ Mamadou Fadil moo ko njëkk a woote, waaye moo ko njëkk a màggale Touba Mirina ca 1948 la njëkk a màggale Touba Mirina, la ko njëkk a màggale. Ci biir loolu at ma ba muy dikkaat ca déwén sa la ko door a woote Touba. Maa ngi fii discours bi njëkk a def ci màggalu Touba mi ngi fee man, waaye dafay nekk luy gudd, waaye da nekk ci biir téere bi incha allah. Ci biir loolu kon la mu wax ci biir discours ba ci gàttal mooy bis bi ginnaaw bisub Serigne Touba te màggal bis yàgg na ko, ndax màggal bisub Yonent baa nga fa, màggal bisub Ibrahima baa nga fa, màggal bisub wàllu yaa nga fi. Kon ci màggal bis yooyu ci la ñuy màggalaale bisub Serigne Touba bii. Kon suñu màggale bisub Serigne Touba kon loolu du bidaa. Ginnaaw daanañ màggal bisi gaa yu baax yi ko dikkoon te kenn werantewul na ci gaa yu baax yi la, kon loolu moo tax ma di ko màggal. Serigne Touba nag digle woon na ko, digle gam ko digle woon nag.
Taalibe yi dañoo bëgg.
Wax nañu ne gouverneur boobu xàlloo woon na Cheikh Mamadou Fadil aw xàll wu jóge Touba jëm Darou Mouhty, xàlloo woon na bay aw xàll wu jóge Touba jëm Mbacké Bawol. Ci biir loolu it ki nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono yooyu di Sidi Ndiaye, ñàkkum ñàkkoon a xam lu waral xàll wi te xàll wa jamono yooyu nekkoon loo xam ne lu yàq tool yi la.
Ndax doon jamonoy nawet taxoon na mu ñëw fi Sëriñ Fadil yi tawat, waaye Sëriñ Fadil génn ndigal procureur général jox ko, mu dal di xamee ndigal la mu dal cay génn. Ci biir loolu it dañuy waxal tuuti ci diggante Cheikh Mamadou Fadil ak sëriñ bi fi nekk, wax leen ci genn kàddu wala boog yaari kàddu. Genn ga mooy wax nañu ne, wala boog nangu naa ci sëriñ Moussa Imam wax ne, ndax dama koo laaj ne ko dégg naa ñu ne Sëriñ Fadil dafa demoon Ndar, Sëriñ Fadil dafa demoon Ndar, amoon loo xam ne dafa xewoon ci diggam ak Cheikh Abdoulaye Ahad, nga xam ne loolu fa mu dëgg digal mën ko laaj sëñ Bousso, wax ko ne ko yoon waaye ba ñu demee wax nañu ne kaalak Cheikh Mamadou Fadil dafa Sëriñ Abdoulaye Ahad moo ko far tegaat ko ci mbagam. Ñu wax ne Sëriñ Fadil ne gees ne gekk ci moom ne ko gis naa la de, waaye bu wàccee fii foofu. Ma ne ko nag ndax loolu wér na wala wér? Moom day mu ne ma loolu day xaw ma ca dara, ndax dégguma ko, fekkewuma ko itam. Waaye nag li ma xam mooy Sëriñ Fadil day mas naa dem Ndakaaru ci ndaje moo xam ne gouverneur fekke woon na ko, murid woowaan ak kilifay murid yëpp. Ba ñu fa teewee ba gouverneur waxee béykat laaj na ko ne ko sama ginnaaw nag ana kan moo fi mooy nekk sa kuutaay? Nee na mu ne gees ne gees xeeb laat ne ko kii. Te jamono yooyu kat ñeneen a nga fa woon, waaye teewul mu ne ko kii. Nee na ba mu ko ne kii am na ca mag ñi seen dund rëcc. Ba ñu génnee ñu laaj ko ne ko lu tax li nga wax nga wax ko ci ñi nekk fi? Mu ne leen kat dañ ma ko laaj ma wax ko, waaye ni ma ko xamee la ko ci def xamee, ni ma ko xamee la ko ñii xamee, dañ ma ko laaj ma wax ko rek, waaye tamit xam leen di ma wax. Kon loolu ci seen diggante xamoon na ne moom moo ko fi wutu. Ci biir loolu itam wax nañu ne moom Cheikh Mamadou Bachir mii wax na ma ne Sëriñ Abdou Lahad moo ko wax ne ko mas naa dem ci Sëriñ Fadilu bis fekk fa mbooloo ma ñuy waxtaan ak a lekk ak a naan ak a ree, xaaxataay jeeg waxtaan wee kaf gi bari lool. Sëriñ Fadilu toog fee ci ak wet boo xam ne ma ngi leen di xool ci muuñ léeg-léeg ba Cheikh Abdoulaye Ahad teg see toog. Nee na moom it mi ngi ne cell, Cheikh Mamadou Fadil ne cell, mu jàpp Sëriñ Fallu daal di jël këyit ak xalima dal ciy bind, dal di wax ne: ala inni wa in kasurat fuduli falastu bi faa'ilin illa al-muru'a wala abqi al-amanata min safihin id as-sufahaa'u hum sharrul bariyya. Dal di ko wax Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad jàng ko ba ko ma ne foofu laa nekk. Loolu bayit la muy tekki mooy man day ay caaxaan lu mu bari bari fi man, maa ngi lay xamal ne la man day du nekkuma ci lenn loo xam ne lu mu raw bañ la. Li ko biir dafa sell, ma di ko waxtoo lii, waaye nekkuma ci lii nekk, nekkuma ci. Te it maa ngi lay xamal ne ñii fi nekk def ma leen ñuy samay kootaay, samay kóolute yoo xam ne damay dénk sama mbóot, kenn laa ci dénk sama mbóot. Sama dara yoruñu ci sama dara ci man lu dul li muy foyee, li muy lekk ak li muy naan képp la ngeen ci man, waaye moo ci amuñu ci man dara ci sama diggante ak Sëñ Tuubaa. Kon loolu yëpp ci loolu la bokk. Amoon na mbooloo mu ngeen jéggoon mu fi ñëwoon moo xam ne dañoo waxoon Sëriñ Fadilu ne ko dañoo bëgg daal diine ji benn. Yi jenn bañ ko ko waxee mu wax leen waaw, islam day benn la, waaye nag islam dafa am yetti jikko, dafa am yetti jikko. Jikko ji jëkk ji mooy wala tasiru waasiratun wizra uxraa. Loolu mooy kenn ku nekk day la nga def ci sa lislaam yaa ko moom, kenn du jël pàgguteefu jàmbur. Kenn ku nekk loo def ci la Yàlla fayoo ci lu baax yaa ko moom. Ku ci def loo xam ne Yàlla daf la cay dafay safaan bayit safaan bu dikkee yow képp yaa koy féetewoo, waaye keneen du ca def. Kon nag kenn ku nekk war ngaa mën a toog ci sa ruq bopp te yore lislaam ju sell yoo xam ne yoonu kenn nekku ci. Ñaareel mu ne qul kullun ya'malu ala shaakilatihi, koo fu gis rek la muy def doy na ko. Kon nag ginnaaw kon kenn ku nekk la mu nekk doy na ko, damaa bëgg ngeen bàyyi tariixa yi, kenn ku nekk nekk sa tariixa, su la sa tariixa digal nga di ko def, la la tere nga di ko bàyyi. Su fekkee la tariixa bay digal kenn ku ne yaa nga ca, kon jubóo dana am, te ŋaayoo du am, te teqalikoo du am. Kon nag su teqalikoo ñàkk a jubóo ŋaayoo bu amee, kon tariixa yi lam digle ña topp tariixa yi duñ ko def, waaye duñ ko defoon kon jàmm am. Kon nag kenn ku nekk nekk sa tariixa, sa la ngay la la sa tariixa digal nga def ko na mu la ko digalee, kon jàmm dana am. Ñetteel bi mooy Daa wax nit ki jullit ne ko bul dugg mukk ci loo xamul. Ginnaaw nag yéen léegi nekk xam ngeen ko, te sunu Sëriñ Tuubaa mii nag lii mu nuy wooyee dina ko woon, yéen xamu leen ko. Bu ci seen yéen nekk yoonu murit moom na ngeen ci génn, bu leen ci jéem wax dara, bu leen jéem a jëf dara, seen yoon nekku ci. Loolu la waxoon ñooñee. Kon nag ci biir loolu ñu ko yéen tuuti ci ay kéemtaanam, ñu wax leen benn kéemtaan ci wàllu taw. Sëriñ Mamadou Moustapha mos na ko mos na yónnee ci moom ndaw ne ko dafa bëgg daal ku ko dimbali ci nawet bi dafa day, dama bëgg mu taw ba tam bëgg mu taw. Mu ne ko waaw, am nga bëgg, waaye man am naa bëgg de, boo ma defee soo bëgg rek ma tawal la. Nee na mu ne ko luy sa bëgg? Mu ne ko néeg, ab néeg laa soxla mu ne nangam ak nangam. Sëñ Modou Moussa yeble ñu defar néeg ba, waaye néeg ba melut na sëñ Fallu bëgg. Ba mu ko defee jamono jëppam de taw ba mu def Taïf ak Bayla, fépp fu tooy rek ba mu def Taïf ak Bayla. Sëñ Modou Moussa yónnee waat ne ko waaw, taw na de, waaye damaa tooy demut. Mu ne ko waaw, néeg ba, néeg ba rek. Sëñ Modou Moussa dara xam ne kon néeg ba daa melut na mu ko bëgg, mu daal yebal ay ndaw da leen wax ne dem leen Daaru Xudoos néeg sangam, na ngeen ko teggi yóbbul ko fa mu bëgg, defal ko ba mu baax na mu ko bëggee, ngeen door a ñëw. Bañ ko defee baygal nag, ki nga xam ne mooy ndaw li sëñ Modou Moussa yebaloon ngir néeg bi, mu ne ko waaw, danaa la may de, danaa la may ba nga dugg néeg Tayif mu door a taw, danaa la may ba nga dugg néeg Tayif mu door a taw. Ba muy jubee néegi Tayif nag di ko seen xel mi nag di werante moom naan ah waaw, taw te xiinut nekk la mën a nekk, ndax loolu mën naa nekk mun na nekk. Biir ne ko pap, biir bi métti ba mënatul a jóg, mu tëdd fa mu tëdd, tëdd fa nag di patare ne ko ba biir ba xaw a sedd, mu nelaw. Ba mu yewwoo la xool penkook sowu dara dalum fépp xiin, mu dal di fax nag dugg biir. Ba muy dugg biir Tayif rek la taw ba soob di taw di taw di taw ba mu sewetee mu dara. Maa gisee sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha def kañ nga fa jógee, mu wax ko, mu ne ko foo nekkoon? Mu ne ko ah man kat damaa ñëw bu jub dëkk bi biir dina nekk. Mu ne ko loo def? Am nga loo def ci sa diggante sëñ Fallu lu mu doon? Nee na mu ne ko ah man kay defuma lenn, xanaa doon naa xalaat daal ba xam ndax ah lu tax tawut, lu tax naka lay tawee te amulu xiin, te boobu amulu xiin. Mu ne ko yaa nekk sët yi xalaat ngay xalaat naan mën naa taw ndax mën naa taw ndax mën na taw ci lépp xiin, moo tax sa biir bi metti ba mu xiin. Waaye soo duggoon Tayif rek na mu la ko waxee lay demee, booy dugg muy taw, bu xiinu ci dana taw. Kon loolu benn bari na yu bari lool, waaye ñu wax leen ci benn boobu. Ñaareel bi ñu wax leen ne leen Sëriñ Fadil ni muy waxee ak nit ñi la daa waxee ak mala yi, ni muy waxee ak nit ñi la daa waxee ak mala yi. Amoon na fas boo xam ne ñu koy nekk nag werante nañ ca, ñii nee ñu fas woon Ndindi la dëkkoon, ñii nee ñu fas wa Aliya la dëkkoon, ñëpp nag Ndindi lañ wax. Fas woo nag Yàlla Yàlla la tuddoon, Moustapha Babou Ndiémé it moo ko yoroon.
Parce que moom xam naa
Muy ponkalam fas na tëkk.
dafa weex tàll.
Nawet bi jot, fas yëpp di ji mu lar, ñu dóor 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 mu lar. Ñu woo man koy indi fi sëñ Fallu ne ko fas woo day ne ñu dikk wax ko sëñ Fallu ne ko fas woo day dafa bañ. Mu ne ponkal mu toll ne mu ne waaw, mu ne indi leen ko. Ñu daal di jël fas yi moom mat ba indi ci sëñ Fallu, mu ne jàkk fas yi, waaw gor su toll ni yow sa morom mi góor yi jëfal la ba nga ne ndut nduttiir ni nga mel. Ñi ñuy liggéey sëñ Tuubaa, ñuy liggéey sëñ Tuubaa ci toolam bii ci la ci liggéey loo nga ñàkk jom bay bañ, waa di demal jom, demal sa liggéey yi li nga sant nangu nangu te sëñ Tuubaa tax demal dal di leen takkaat ko ba ko takkaatee gisu keroog fas ci ne saabab ker te daa lank dafa gàtt kon ndekete yedd yi baax na ci. Ci biir loolu itam amoon na bis ab naar bu nekk fi moom, Sëriñ Fadlu ñaan laata ci suuf, naar bi ne ko lii nag, naar bi xamut loolu, Sëriñ Fadlu tontu ko ne ko turbatu ardina wa riqatu baadina shifaa'un li mardana biisni rabbina. Suufu sunu dëkk ak lori lenn ci ñun